Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wazid bara'i. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, nuñ ko baaxoo kon talaata bu jot rek si waxtu wi, dellu si waat nañ seen jotaay bi ñu jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall di Jazbul Murid fii si seen télévision Lamp Fall. Di leen si ziar bu baax a baax, te nuyoo beeg ziar bi ñu tàmbalee ko Serigne Mountakha moom Cheikh Mouhamadul Bachir Mbacké, di ñaan sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér, moom mi toog jotaay Serigne Touba Khadim Rasoul. Di ziar bu baax ak ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall mi toog jotaay bi maam Cheikh Ibrahima Fall, sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Di ne beral nuyoo ak ziar Serigne Cheikh Ngounda Fall mi suñu yaakaar tey ak ëllëg, di ñaan suñu borom kàttanal ko lu mu nam ma liggéeyal maamam ju tedd ja maam Cheikh Ibrahima Fall, mu defee ko lu kawe njortam tànd ak mbokki taalibe yëpp. Di am mbégte kon sëñ Mamour Ndaw di la ziar bu baax a baax, waaye ziar suñu ñaari sang yu tedd yi nga xamante ne ñoom lañ fi dalal, di Serigne Bada Fall ak Serigne Mbaye Fall, Serigne Babacar Fall mii nga xëy ni suñ leen tuddee xel yëpp dem si Daaru Xafuur Rahim, Daaru Xafuur mu maam Saalihu Fall, nga xëy ni bis bi incha allah ñu ngi ko jàpp ni ki dimanche bi ñu dëgmal dibeer di nisfu Chaabaan gi. Xam ngeen ni mu yemook benn bis, bisub maam Thierno Birahim Mbacké mu Daarul Mooti. Di dollee ziar ak a ñaanal Serigne Ndaam Abdourahmane Fall Saalihu mi nga xëy ni jamono ji rek la làq sunuy gët, di ñaan sunu borom dolli ngërëmam, barki maam Saalihu Fall. Tey ziar bu baax a baax mboolem njaboot gi rek, Serigne Fallou Fall mi nga xëy ni sunu borom dogal na mu nekk ci kanamu njaboot gi, waaye di ziar bu baax a baax Serigne Assane Fall mi nga xëy ni mooy xalifa Daaru Xafoor jamono ji, sëñ Mamour, di ziar mboolem waa Daaru Xafoor. Kon fas yéene waxtaane jëmm ju tedd jooju ak barab bu tedd boobu di Daaru Xafoor Rahim. Sëñ Mamour, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Aouzu billahi min seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa anzirara xalxa wa razaya wa jinna wa seytaan wa balaya maha balaayi wa maha amradi wa biridatan xaawili amradi. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi ñu topp fii seen télévision Lamp Fall. Ñoo ngi sant sunu borom, di julli ci yonentam bu tedd ba, di ñaan sunu yaakaar Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te wér. Di ko sàkkul ñaan ci mboolem jullit yëpp, ñu ñaanal ko ba naal yim naan ngir liggéeyal ko sëñ Touba, yàlla na ko yeggale ba sumb leneen te ñu ànd ko ak moom. Bu ñaanal baax Serigne Cheikh Jëmb Fall mu yàlla dogal tey mu wut fi maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaan yàlla sunu borom kàttanal ko te wéral ko ba lépp lu mu naan ngir liggéeyal ko maam, yàlla na ko yeggale ba sumb leneen te ñu ànd ko ak moom. Ziar bu baax ak a ñaanal mboolem njabootu sëriñ bi yëpp, di ziar mboolem taalib yëpp, di ziar bu baax a baax ni nga ko waxee sëñ Aline Badara. Tey nag ñu fas yéene waxtaane maam Saliou Fall mi nga xam ne mook maam Cheikh Ibrahima Fall ñoo bokk lépp. Waaye di ziar bu baax a baax ki nga xam ne moom la yàlla teg tey ci bopp njaboot gi muy sëñ Assane moom sëñ Modou maam, di ñaan yàlla sama borom doolu ko fa yàggal baax te wéral ko ba li nga xam ne moo dem liggéey sëriñ Saliou Fall te lépp sama borom yan ko ko, yàlla na ko yeggale ba sumb leneen te ñëpp fekke ko. Di ziar bu baax a baax sëriñ Fadilou Fall mi yàlla dogal tey mu wutu fi jàmbaar jooju nga xam ne bu yàggul la fi bàyyi ko, muy sëñ Daam Abdourahmane Fall Saliou mi nga xam ne moom la sëriñ Saliou Fall tudde woon sëñ Daam Abdourahmane Lo ci kóllëre ga ak boole ga doon sëriñ Touba boole woon. Sëñ Daam di woon jàmbaar joo xam ne ku ne xam na ne liggéey na ci kër sëñ Saliou Fall loo xam ne kenn dootu ko fàtte. Doy na sëkk rek ñu wax ne sa wajuru jigéen ci loxol maam Cheikh Ibrahima Fall la bàyyi ko ñëw ci loxol sëñ Saliou Fall, nga xam ne tey am na ñu bokkal ndey ñoo xam ni Cheikh Ibrahima leen meññ. Loolu rek kon ab cër la. Ñoo ngi ñaan yàlla sama borom sàmm ko, sàmm njaboot gi nga xam ne moom la fi bàyyi, nga xamante ne bi boo tàmbalee sëñ Fallou ba ci mboolem njaboot gi yëpp rek bàyyiwuñ kenn. Di leen ziar bu baax a baax, di ziar sëñ Omar Bayo ak sëñ Saliou ba ci sëñ Bada mi nga xam ne moo fi ñëw tey ci jotaay bi. Di ñaan yàlla sama borom yàgg leen bu baax. Di ziar bu baax a baax nag mboolem njabootu sëriñ Saliou Fall gi yëpp nag. Di ziar sëñ Mbay mi nga xam ne moom ànd ak sëñ Bada ñu ñëw tey ci jotaay bi. Sëñ Mbay di la jotali nuyu akub ziar ci sunu wayjur, sunu sëriñ, sëriñ Moodu moom sëriñ Cheikh Fall moom sëñ Modou Fall Saliou, nga xam ne moom daf ñoo bëgg lool di topp jotaay bi saa su nekk, saa bu ñu dajee rek daf ñu koy fàttali. Ñu ngi ñaan yàlla sama borom sàmm ko. Liggéeyub sëñ Modou Fall Saliou bi nga xam ne sama borom tegoon na ko ci loxol sëñ Cheikh Fall, sama borom dogal tey jii mu wutu fi sëñ Cheikh Fall, Ñu ñaan Yàlla sama borom kàttanal ko ba mu yóbbu ko fu kawe njortam.
Amiin, amiin.
Ñoo ngi ziar daal njabootu Daaru Xafoor gi yëpp nag, waaye di beral nuyu ak ziar ak ñaan ki nga xam ne tey moom la ñuy xoole jëmmi Serigne Saliou Fall, nga xam ne mën nañ ne moo fi nekk ci njaboot gi, muy sunu bàjjen Soxna Fall jëgg, nga xam ne tey xel yëpp ak xalaat yëpp wëlbatiku waat na jëm ci moom, nga xam ne tey moo fi Serigne Saliou Fall, nga xam ne tey moom la Yàlla dogal mu bàyyi mu des fi ci leer. Ñoo ngi ñaan Yàlla sama borom sàmm ko te yàggal ko fi bu baax a baax, di ziar njabootu Daaru Xafoor gépp. Sëñ Aliou Badara, xam naa tey moom ku am gën tëraan yi, ki ñu war a waxtaane moom mooy wax mooy Cheikh Ibra Fall. Waxtaane sëñ Saliou mooy waxtaane Cheikh Ibra, ndax nag ñoom bëriwuñ ci saayir, ñaar képp lañ ak seen benn jigéen, waaye nag sama borom da leen a barkeelal loo xamante ne bii mat naa waxtaane tey ñu xam kan mooy sëñ Saliou Fall.
Dëgg la, kan mooy Serigne Saliou Fall? Incha Allah sunu kem kattan rek ak sunu sang yu tedd yi nga xamante ne ñoom lañ ko àndal. Di nag ay njabootu ko maam Saliou Fall Daaru Xafoor, di waajal kon bis boobee. Serigne Alioune Badara Fall, ñu ngi lay ziar bu baax, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Serigne Alioune Badara, ñu ngi lay fay ab nuyoo di wax waaleykum salaam, di nuyu Serigne Mamour. Auzu billahi mina shaytaan rajim, wa inni auzu bika wa zurriyataha mina shaytaan rajim, rabbi auzu bika min hamazati sayatin wa auzu bika rabbi an yahduruni. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Gannaaw bu nu sante Yàlla sunu borom tabaraka wa taala, julli ci yonent bi sal Yàlla sunu borom tabaraka wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi am mbégte tey teew fii ci jotaay bi nga xam ne mooy suñu ëttub maam di Lamp Fall télévision. Te ñu teew fi, teewati fi, teewati fi nii, waaye lépp rek ngir liggéeyal sunu maam Cheikh Ibra ak sunu maam Saliou. Di leen jaajëfal nag yéen ñi nga xam ni liggéey boobu ci seeni loxo la nekk, ngeen di ko matale jamono bu ne. Waaye nag ñuy tàmbalee suñuy kàddu ci nuyu ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mi nga xam ni moo fi jëmmi Serigne Touba, di ñaan suñu borom tëbb ko kattan ak mucc ba li mu yéene ci toolub lislaam bi, yéene ko ci kër Cheikhul Khadim lépp mu jëfe ko nu kawe njortam. Noonu la ñuy wàcce tam ci ki nga xam ne moo fi nekkal sunu maam murid bu mag ba di Cheikh Ibrahima Fall, muy Serigne Cheikh Jëmb Fall. Ñu ngi ñaan sunu borom sàmmal nu ko te aaral nu ko ba ab liggéeyam ci yoon wi lépp mu joxe ko nu kawe njortam. Di dugg tam ci mboolem buntu kër yi maam Cheikh Ibrahima Fall yi rek, di ñaanal jëwriñ yi nga xam ne ñoo fa nekk. Waaye nag di beral nuyoo nag ak siyaar ki nga xam ni mooy sunu lépp tey, di suñu wayjur, di sunu bàjjan, ni nga ko waxee léegi, sunu bàjjan Soxna Fall jëgg mi nga xam ne moo fi des ci koo xam ni moom la ñuy xoole sunu maam ju tedd jooju, moo fi wayjur. Di ko ñaanal yàlla nanu ko fi sunu borom bàyyil te sàmmal nu ko te aaral nu ko ak mboolem njaboot gi nga xam ñi ngi ci ginnaaw. Di nuyu Serigne Assane Fall mi nga xam ni moo fi tey xalifab Serigne Saliou Fall, muy Serigne Assane moom Serigne Modou Maam, nga xam ni ni nga ko waxee, ñi ngi wax amin ci ñaan yi nga ñaan jëmale ko ci suñu sang bu tedd boobu fi bàyyi ko, muy sëñ Daam Saliou. Saa su mbindeef noyee rek, ñi ngi ñaan yàlla na ko suñu borom dolli ay ngërëm, ay ngëneel ak i leer lu toll ni li mu fepp suufi. Ñaan gi ñu koy ñaanal daal noonu lañ ci amee yéene di ko ñaanal tey, ñaanit nag mu tas ci bokkam yam fa fekk yëpp, muy magam ya ak ñaari waajuram ya di maam Saliou ak maam Cheikh Ibra. Di nuyu itam nag suñu kilifa ak bopp muy Serigne Fallou mi nga xam ne tey moo nekk ci bopp njabootu kër sëñ Daam Saliou. Tey it bu ñu teewee fii tey ci ndigalam, ndax moom màggal gi ñuy waajal kat, Serigne Assane moom la def jëwrinam, teg lépp ci loxoom. Kon ci moom kàddoom ak ndigalam ci la ñu teewaat fii ngir maanaam ànd ak yéen liggéey boobu. Kon daal ci ab tënk ñoo ngi nuyu daal mboolem maanaam yoonu murit, di nuyu mboolem kër maam Cheikh Ibra Fall te mooy kër maam Saliou rek, di fas yéene dugg ci liggéey bi rek tey ñaan suñu borom defal ñu ci tawféex.
Amiin, yàlla na ko suñu borom def sëriñ bi, barki maam Saliou Fall, seen maam ju tedd ja. Sëriñ Ababacar Mbaye Fall, ñu ngi lay dalalaat jàmm yooyu salaam Fall, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni u'iizuha bika wa surriyataha mina sheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati sayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Yaa man yulayyinu alhadiida layyini qalbi wa kuffa anhu kulla darani. Ajib bi jaahil Mustafa al muntaxibi sayyidi kullu xajimin wa haribi. Muhammadun salili abdillahi siraaji kulli habidin awaahi. Seydina Aliyu Cheikh Mahamadul Mamoun, ginnaaw bi nga xamante ne sant nañ Yàlla suñu borom subhanahu wa taala ci mbaaxam ak yërmandeem ak ndimbalam, mu defal ñu tawféex yi ñu fekke woon bis bi ñëwoon fii soññee ci si ren it mu mayaat ñu tawféex ñu fekke ko. Ñu nga ciy sof am nuyoo bu mel ne Nuyoo yi ngeen nuyoo nga xam ne day mën a yóbbaale yépp, mu mel ne ñaan du doy. Ñu toftal kon ci nuyoo bi ki nga xam ne moom la suñ borom subhaanahu wa taala tànn def ko muy Seyxuna al Xaddim, muy Seex Muhammadul Muntaqa. Ñaan suñ borom yeggale ay yéeneem, tëbb ko kàttan ba la way juróom ya nosoon magam ya tàmbali ko mu yeggale ko ba naal naali boppam. Noonu dañ koy ñaanale taalibeem bi di jëwri ni kër maam Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Cheikh Jëmb, ak suñu kilifa di kilifa képp koo xam ne Serigne Saliou Fall mooy sa buntu ci Serigne Touba, di Seydina Hasan Fall, yàlla na suñu borom woyofalal ko yan bi. Di nuyu bu baax itam sama kilifa gi nga xam ne ci ndigalam laa fi ñëwee, Serigne Modou Fall moom Serigne Cheikh Fall yàlla boo di ñaan suñu borom moom it sàmm ko lool, xaar ko ba li nga xam ne yéene na ko liggéeyee ci kër maamam Serigne Modou Saliou, ci biir kër Serigne Saliou Fall, suñu borom defal ko ko ni mu ko bëggee. Di nuyu nag ak di siyaar bu baax a baax Seydina Ali Fall mi mandal ci liggéey bi, di ñaan suñu borom defal ñu leerug làmmiñ ak fasaaxa goo xam ne liñ fiy wax ñi ko dégg te mos koo dégg dana leen soññ, ñi ko dégg te mosuñu koo dégg daan ko daañu ko jëriñoo. Bismillahi rahmaani rahim.
Jërëjëf sëñ bi, ñu ngi lay siyaaxaat bu baax a baax kon ci kàddu yi am solo yooyu. Kon nag ñu mën a tàmbali si lef yi di nag kon niñ ko waxee rek, bis bii nga xamante ne moom lañ jagleel seen maam ju tedd ja di kon maam Saliou Fall. Sëñ Mamour junj ko léegi, sëñ Alioune, muy kon maam Saliou Fall bokk ak lépp maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, ni mu ko waxee, ñu déggoo woon lool, amoon jaxasoo lool, macha Allah. Te loolu yëpp dina gën a leer soo dikkee si. Xam naa ni fi ñu koy tàmbalee, jëmm ji ñuy waxtaane, nan lañ ko mën a xamaleeg lees liñ ci mën a xam rek ak mbokki taalibe yi ñuy seetaan, seen Alioune Fall.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Alioune, ñi ngi sant bu baax ak gërëm. Na fas yéene nag dugg ci kon waxtaan woo xam ni xam naa wu jafe la, ndax Serigne Saliou Fall moom dafay koo xam ni dafa lëmoon mbiram ci ginnaaw magam ju tedd ja muy Cheikh Ibrahima Fall. Ndax wax nañu ne Serigne Moussa Ka mii nga xam ne mooy werakaanu yoon wi sax mas naa ñëw Daaru Xafoor. Bi mu ñëwee bëgg bind ci moom, maam Saliou dafa génn ne ko: Moussa, bul bind, koy wax waxal ci sama mag ju baax ja Ibrahima Fall, te man sama mbir ngeen bàyyi ko ba ëllëg. Daal ne ko bul bind te bul bàyyi ba ma demit ngay bind. Waaye nag àgg na sax ba sëñ Moussa Ka am na fu mu bind ca Jazaa'u Zakoor di nettali bay wax naan ba Serigne Touba demee dala, maam Saliou Fall mi gën di góor daani dala mat nab dal ba def fa ak Daaru Xafoor. Waaye maam Saliou Fall mi gën di góor rek day mel ni matale na lépp. Kon bu ñu demee ba jamono bii nag, li tax sax ñu ci nab na bi, suñu bàyyi Serigne Assane Awa Jaxate nekkoon ñetteelu xalifaam, nekkoon chauffeur am bi ko daan dawalal otoom, taxoo woon ak moom lool, moo ne day seen maam seen baay wax ko ay rakkam, mas na ni day mag mu ganum gasum kan ba mu xóot mu jël mbiram def ca dëgg ci tànkam, nañ ko ko bàyyil noonu. Ba mu yàgg mu ne ah, dinaa ko mos a teggi def ko nii de, waaye ca ndaw ña. Kon tey bu ñu seetloo bi ñu demee ba nit ñi di ko découvrir di xam ci moom yenn yi, mooy bi ñu demee ba mu dese fi caatam mu góor mi ak mu jigéen ak i sët. Kon sëriñ bi sax moom fi mu ne léegi mën nañu ne kon suñu bàjjan boobu di soxna jëgg rek moo fi des. Maam Saliou nag bu ñuy wax mooy kan, dañuy wax ni rek ni ko sëñ Maamun waxee léegi rek, waxtaane ko mooy waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall. Te it képp kuy waxtaan ci Cheikh Ibrahima Fall te tuddoo ci sëñ Saliou Fall rek, maanaam xam nga des na. Su ma waxee loolu mooy ñoo bokk sëñ Modou Fall Rokhaya mii seen waajuru góor, bokk sunu maam soxna Seynabou Ndiaye mii seen waajuru jigéen, bokkit seeni jaaruwaay yi ñu jaar, àndandoo tamit yëg seen yëg-yëg bu rëy boobee nga xam ne moo sabab seenu dikk ci Serigne Touba, jaayanteeg moom ngir jariñ ummatu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam bépp ku ci génn yaa ci génne sa bopp. Te loolu mooy njariñ li nga xam ne moo dëxañu woon ci jëmmi Serigne Touba, ñu fas yéene mu génn leer ba ñëpp mën koo jariñoo. Yëg-yëg boobu mi ngi leen dale ci ginnaaw fi ñu jaar ci seen jamono yëfi ndaw, muy biñ tolloo ci war a jàng, fi mu jaar ci am njàngam. Waaye bi ñu demee ba Serigne Touba feeñu leen, loolu waxoon naa ko fi, gisanteeg Cheikh Ibra Fall ak Serigne Touba mi ngi jaare ci Maam Saliou. Ndax wax nañu dañoo nekk ci tool yi di liggéey, ku tedd ki feeñu Maam Saliou ne ko: Saliou Fall, ana Ibrahima Fall? Ne ko: Ahmadou Mbacke sa waaju nuyu na la. Nee na bu mu ne ko Ibra Fall, Ibra Fall yàpp sa xànc ji ñuy wax, dañuy wax ne maam Saliou, maam Seynabou Ndiaye dafa nekkoon koo xam ni li ñuy wax bonle.
Lu mu am mu dem. Tax mu koy woowee yab sa xànc, yab nga sa xànc mu takk sak mat. Maam Saliou mu di ko woowee Ngunda. Bi ko maam Saliou ne yab sa xànc, yab sa xànc, mu ñëw mu ne ko ah Fall, li ma la doon doyee dem na. Mu ne ko bul ma naxati. Mu ne ko naxuma la de, te bu sottee di nga xam ne lii duy nax. Ginnaaw bi nee ñu ku tedd ki ñëwaat na feeñuwaat ko beneen jamono. Ne ko Saliou Fall, ana Ibrahima Fall, xanaa waxu ko la ma la waxoon? Mu ne ko wax naa ko de. Mu ne ko nee ko Ahmadou Mbacké sa waaji nuyu na la. Mu dellu ko woowati bi muy ñëw ku tedd ki dem. Maam Cheikh nag ne ko nag bu fi ñëwatee nee ko na bind ba fi. Yoonu ñetteel bi ku tedd ki ñëwee, muy Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba, bi ko maam Saliou waxee ne ko kat bindal bàyyi fi, dafa bind ci suuf, nee ñu maam Saliou jëlu ab këll këpp ko ci. Bi mu ko wooyee, bi mu ñëwee, bi mu wëlbatee këll bi, bi mu ko kippatee, nee ñu gisub maam Cheikh Ibra dafa sar ba ci juróom-ñaareelu suuf. Nee ca la dëgge gopp ba mu yoroon mu damm. Mu teg njéem ne maam Saliou ne ko da ngay dem fii ñuy wax Taïba Dakar. Soo demee di nga gis lu ci bokk. Nee na ne ko boo fa nekkee diirit danaa xam ne gis nga ko, soo dellu si danaa la fa fekk. Kon looloo tax ma ne kuy waxtaane Cheikh Ibra Fall te tuddoo ci Serigne Saliou, xamoo dëgg-dëgg waxtaan wa dana des. Ci la maam Cheikh ñëwee ci Taïba Dakar, fekk fa sëñ Taïba. Buñ ko toppee loolu sax dafay gudd histoire boobu, waaye noonu ci dama bëgg a tënk rek ci fi nga xam ne mooy seenu yëg sëriñ bi, yëg gi ñu ko yëg, foofu fi la jaare. Ndax ci la maam Cheikh ñëwee Mbàkke Kajoor, nga xam ne ba muy ñëw te gisanteeg sëñ Maxtaar Touré, nee ñu mu sol ñaari yére. Nee ñu maam Cheikh xetuk Sëriñ Touba di ko xeeñ ci sëñ Maxtaar Touré. Mu ne ko ndongale damaa bëggoon nga jox ma sa mbubb mi ci biir jaay ma ko. Sëñ Maxtaar Touré gàntal lool. Bi ci Cheikh Ibra Fall insisté nag, mu ne ko xanaa dama lay jaay mbubb mi ci kaw, waaye mi ci biir moom du ma la ko mën a jaay. Mu ne ko nag man mi ci biir laa bëgg. Maam Cheikh ne ma sëñ Maxtaar Touré ne ko lu tax nga nangoo jënd mbubb mi ci biir te nangoo jënd mi ci kaw? Mu ne ko nag ceeneeri leer yi ma gis ci moom laa ko gis. Ci la ko sëñ Maxtaar waxee nag ne ko mbubb mi ci biir nag kilifa gi ma yónni moo ma ko jox. Mu ne ko kon yóbbu ma ca kooka. Xam nga loolu la sëñ Moussa Ka naan Maxtaar Touré nga yanuy jóor, yanoo ko fa Mbàkke Kajoor, Cheikh Bamba yónni ko fa buur, Cheikh Ibra Fall topp cay fexe. Kon ba noonu ba ñu dikkee ci sëriñ bi, bi ñu ñëwee nag, bi maam Cheikh ñëwee ci sëriñ bi ab diir ci Mbàkke Kajoor googu nga xam ne ci la maam Cheikh Ibra Fall jaayante, foofet fa la sëñ Saliou Fall ñëw jaayante ci Sëriñ Touba. Maam Saliou nag jëlee nañ ci Baye Naar Fall mu ne seen maam sëñ Saliou day bu daan nettali ak dikkam ci Sëriñ Touba, day wax ne man de bi ma tegtalee Cheikh Ibra Fall Sëriñ Touba ba mu ñëw, man bi ma ñëwee Cheikh Ibrahima Sarr Jasaaka la ma Serigne Saliou Serigne Touba boole muy sama jëwriñ.
Cheikh Ibra Sarr Ndiaye.
Ci la ma boole mu nekk sama jëwriñ. Ndax daara yi nga xam ni dem na ba bi ñu nekkee ci Touba, ñeenti daara yi nga xam ne ñoo fi nekkoon, muy ci soowu bi ak ci penku ak ci Saalum ak Gànnaar, bi woon ci soowu maam Cheikh Ibra moo ci newoon ak maam Saliou ak ñu fa nekkaloon. Waaye bi nga xamee nag Cheikh Ibra Fall moom yeewu ko na ba nekk fi Ndar. Maam Saliou bi ko Serigne Touba yeewee mi nga sanc dëkk bu ñuy wax Kër Ngalgu Njaay. Foofa la nekk ab diir, waaye nag mujj gi Cheikh Ibra bi Sëñ Touba demee ci géej gi bàyyi ko Ndar, mujj na maam Saliou ne man mënatut a muñ ñàkk a gisanteeg Cheikh Ibra, mu fekk ko Ndar. Foofa la ñu bokk nekk Ndar, nga xam ni xam naa loolu dinañ ci ñëwaat, waaye seenu ànd daal musuñoo teqalikoo ci lenn, ci seen jëfi saa yi rek, seen jëfi lépp rek, musuñoo teqalikoo ci lenn. Sëñ Saliou moomu nag moom tey moom la ñu toog fii di ko waxtaane, te xam naa dañuy bàyyi ku mel ni sëñ Mbaye wala sëñ Mamoun, bu ngeen ci duggee tam ba ci kanam rek danañ ci ñëwaat ci gën a del gën a xóotal daal.
Jërëjëf Seydina Alioune, sëñ Bada, ndeysaan sëñ Mamour ni mu ko ubbee. Kon loolu day gën a firndeel rek li nga ubbee sànq di wane ni ñoom ñaar kat maanaam benn lañ. Xam nga bokk ñaari waajur rek da di lépp, waaye nag ñu ëlbatiku maanaam jaxasoo lool. Waaye sëriñ Maam Saliou Fall moom it gore lool, maanaam doxalee li ñuy wax ka mag ka ca topp, nga xamante ne loolu moom mooy baaxub yoon bi. Waaye sëñ Mamour, li si yéeme ci li mu tàmbalee nii mooy ñoo xëy ni gisaguñu Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul, maanaam am maanaam li ñuy wax lisaanul xaal di leen dikkal, wala it ku toll ni Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul di feeñu, ndax ni mu ko waxee nii daf kaa feeñu jahran, ndax bu ñëwee mu binduloo ko si suuf, nga xamante ni ñooñu duñu ay gone. Sëñ Mamour, nga dugalaale sëñ Mbaye.
Waaw, jërëjëf sëñ Alioune Badara, jërëjëf sëñ Bada. Xam naa ma la waxoon rek moom li taxoon ñu taamu leen ci jotaay bi, réccuwuñ ci dara, ndax xam-xam bi ak gëstu bi lépp mat na, te dañuy wax ne kenn ku nekk fam bokk war naa fexe ba maanaam doon koo xam ne fu mu dajeek nit ku bëgg a xam ne dara ca loola, loo bëgg faa dugg, mën naa jaar ci moom mu doon ab buntam. Te mel na ni ku déglu sëñ Bada xam ne li muy wax lu mu gëstu la te lu mu xam la te lu leer la ci taarixu sëñ Saliou Fall. Ñu bëgg a xam Ndax bàyyi xel na Jazbul Murid kat ñi koy topp ñëpp maanaam daanaka ñuy sàkkoo xam Cheikh Ibra Fall la ak lu bokk ci moom.
Ci lu wér.
Kon ñooñu tey am nañ ndimbal ci jëmm yi nga xam ne teew nañ fi. Xam naa rek li ma ciy leeral lu gàtt, dama wax ca tàmbali ba ne ñoom ñaar dañoo bariwul ci zaahir. Mu ne bariwul mooy seen wayjur ñoom ñaar la am ci góor. Ndax maam Ahmadou Fall Roqee, xam nga sama borom dafa dogal muy mbokk maam Seynabou Ndiaye. Ndax maam Amar Fall ko meññ ak maam Roqee Ndiaye. Maam Roqee Ndiaye moom mook Seynabou Ndiaye bokk lépp. Daanaka kon day mel ne maam Ahmadou Fall Roqee daa mel ne maam Amar Fall moom daa delluwaat kon ci njare am fa soxna suñu wax maam Roqee Ndiaye. Te Yàlla dogal mu taawloo ci Cheikh Ibra Fall. Moom maam Ahmadou Fall Roqee taawloo Cheikh Ibra. Ndax bi mu demee ba matal samp kër dañ koy yabalaat ci ay bokkam, muy kër maam Seynabou Ndiaye di njare. Mu jël maam Seynabou Ndiaye mi nga xam ne doomi Serigne Balla Fagey Ndiaye la ak maam Soxna Balla Ndiaye. Kon Ahmadou Roqee moom maam Amar Fall ko meññ ak maam Roqee Ndiaye. Maam Seynabou Ndiaye Serigne Balla Fagey ak maam Soxna Balla Ndiaye. Nga bàyyi xel ne Njabi Fall mooy kër Ahmadou Roqee, waaye Wàqi mooy kër Roqee mi ndeyam. Maam Seynabou Ndiaye moom njare la dëkk, waaye diggante Njabi ak Wàqi ak njare yëpp benn bopp lañ, ñoo bokk benn maam. Yàlla dogalee nag mag ñi boole Ahmadou Roqee ak maam Seynabou Ndiaye, sëñ Saliou Fall, maanaam Cheikh Ibra Fall lañ taawloo teg ci sëñ Saliou. Waxoon ne teg na ca jigéen sax nag, waaye daal li mën a li ñuy taarix nettali mooy ñoom ñaar daal yaakaar naa ne ci seenu ndaw la seen baay dem. Ci la génn àddina maam Ahmadou Fall Roqee. Ñoo ngi ko denc ca gentub Kër Sali boobu moom ñuy wax njare Kër Sali asta. Defe naa sëñ Sidi Diop ñu ngi koy ziar baax, ñu ngi Allemagne ñoo ko ci topp jotaay, moom la sëñ Mourad Ablaye di liggéeyloo barab maam Ahmadou Fall Roqee boobu. Yaakaar naa fi ne sori na sax. Bi Yàlla dogalee itam loola am ma nga Yàlla dogal bi nga xam ni maam Ahmadou Fall Roqee nelaw na. Comme maam Seynabou Ndiaye moom góor Yàlla la woon, jàmbaar la woon, jox mën nañu góor Yàlla sax ndax moom jëfi góor la doon jëf. Ndax wax nañ ne baayam dafa yoroon daara maam sëñ Balla Fagey Ndiaye, waaye su masaana nag génn maam Seynabou Ndiaye koy awu ci daara ji, daan téyel dongo yi. Loolu mag ñi wax nañ ñu ko ca njare. Yàlla dogal na nag bi mu demee ba nga xam ni maam Ahmadou Fall Roqee wàcc na liggéey, te booba Cheikh Ibrahima sëñ Saliou ay ndaw lañ. Wax nañ ne nag ci la moom Ndiaye Fatma ak ñooñu nga am ay càmmiñam lañ, ne nañ ko wutal fuñ ko nañ ko wutal fu mu àggale liggéeyam. Ci lañ ko jox góor gu dëkk ca Belal Diop ñu ko wax Issa Alima Diop. Baye Abdou Niang moo ma nettali loolu. Mais bi ñu ko jox maam Issa Alima moo am ca maam Astou Diop mooy caat ma. Kon maam Astou Diop moomee moo Cheikh Ibrahima sëñ Saliou ñoo bokk ndey, waaye nag bokkuñu bàyyi. Moom Issa Alima Diop mooy bàyyam. Maam Astou Diop moomee ci taarix Serigne Darou Assane Ndiaye lañ ko joxoon. Moom ca sëñ Ousmane Ndiaye yaa ngi koy tudd léegi. Ndax maam Gonda defe naa kenn ci njaboot ga la. Sëñ Mour Ndiaye Astou, sëñ Ibra Astou, soxna Boussa Ndiaye la caatloo. Soxna Boussa moomee dañ joxoon sëñ Balla Coro, mu taawloo sëñ Abdou Mbacke Mbar, teg ci sëñ Bay Mbacke jaaxal. Moo tax sëñ Abdou Mbacke Mbar daaw jug Daaru Xafoor ci sëñ Saliou Fall. Loolu mag ñi nettali nañ ñu ko. Yàlla dogal na sax gannaaw si bi sax la ko sëñ Mortala Fall jël am ci sëñ Sidi Fall mooy taawam. Sëñ Abdou Aziz Fall la toppoon ci moom. Loolu mooy li nga xam ni bokkum, damay wax ne rek Cheikh Ibra Fall ñi mu bokkal la sëñ Saliou Fall bokkal. Te ay bokk yu baax rek nag lañ am. Waaye nag ni nga ko waxee léegi rek ñu yàgg a toppante, ndax Cheikh Ibra moo magoon sëñ Saliou topp ca. Loolu xam naa loolu sax danañ ci dikk ci kanam waxtaan wi, waaye damay ubbil sëñ Bay rek pour wane ne fu baax lañ bokk, ci ay bokk yu baax lañ bokk. Te Cheikh Ibra nag gor su set wicc la, ndax njabi mooy kër baayam, wàqi mooy kër ndey baayam, njare mooy kër ndeyam. Kon loo waxtaane sëñ Saliou Fall, wax naa léegi ne loo wax ci Cheikh Ibra Fall wax ko ci sëñ Saliou Fall, te sëñ Bada wax na léegi ne waxtaane Cheikh Ibra Fall te tuddoo ci sëñ Saliou Fall ñàkk xam la. Loolu nag dama koy nangu ndax ñoom ñaar ñoo bokk lépp. Dem nañ ba seenu mujj sax ñoo mujj ñoom ñaar, ndax li tax mën a ñoo mujj mooy tey fi ne maam Seynabou Ndiaye mi ngi seen wayjur, bi mu dikkee ci Cheikh Ibra Fall, bu ko Cheikh Ibra Fall jëlee sëñ Saliou la féetal. Sëñ Saliou kon booy gëstu ci dara ci diggante Cheikh Ibra ak ndeyam, faaw nga dugg ko sëñ Saliou Fall ndax fa la féetewoo. Waaw kay, bi ci des itam mooy fu Cheikh Ibra mës a dëkk sëñ Saliou ko la saxaar moo ko daan sancal. Ndakaaru gii la ménage firnde la ci, Mirina Gueye muy Madinatu Munawwara firnde la ci, ak yeneen i bërëb yoo xam ne moo ko daan sancal, moo fay jiitu ba xam la fa nekk ba pare Cheikh Ibra Fall doo fa dëkk. Kon ñaar faaw ko waxtaane Cheikh Ibra, waxtaane sëñ Saliou Fall. Waaw, su ko defee sëñ Mbaye moom xam naa ne moom dañ ko na jaaral fii moom xam naa.
tabarakallah Ndeysaan, tabarakallah.
Waaw.
Moom day suñ borom mooy yéeme. Sëñ Tuubaa mi nga xam ne ci mbaaxam ak tawféexam moo tax ñuy waxtaane jëmm yu sell yooyu. Day mel ne suñ borom lu mu namm mu am rek da koy wutal ay sabab. Waaye sëñ Saliou Fall ak maam Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu taala anhuma, Ak seen sang bu tëdd ba Cheikh Ahmadul Khadim, day mel ne ñun fii leen leen xame, waaye nag ñàkkut fu mu daje waxtaan doog a ñëw. Waaw, day mel ne ñun ñoo leen xame fii, waaye nag ñàkkut fu mu daje waxtaan doog a ñëw. Lay firnde ja mooy sa waaja nuyu na la, waaye nag waayam ja bi mu koy nuyu am na fu mu ko jaare, kon ñàkk ñoo xamante. Li nga wax ne dañoo ci cosaan mooy lislaam ju sell la juñ amee. Booy xool démb da ngay defee ne njabi waruñoo mën a denc njare, ndax ñee ay garmi lañ, ñii di ay borom xam-xam. Lan moo waral kon ab borom xam-xam yaatal ab garmi ba mu ñëw këram mën faa denc? Loolu ak sell la, ak set ak jàpp sax njaamur. Ma buñ ne maam Saliou wax maam Cheikh Ibra ne Ahmadou Rokhaya seen baay, kon Ahmadou Rokhaya nekkul n'importe qui. Kan mooy Ahmadou Rokhaya? Kan mooy maam Seynabou Ndiaye mi ñu wàcc? Ahmadou Rokhaya nituk Yàlla la woon, ku daan góor-góorlu ci diineem la, kuñ bàyyi woon xel fu mu dëkkoon la. Maam Seynabou Ndiaye muñkat la woon, jàmbaar la woon, ku mënoon it alxuraan la. Dañuy wax ne si Ahmadou Rokhaya am na xaal bu ko daan dikkal boo xam ne da daan tux, day jékki-jékki rek dem, duñ xam fu mu ne. Am na ndawet boo xam ne bi mu ñibbisee ci kër gi, néeg bi maam Seynabou Ndiaye dëkkoon nañoo fekk mu daanu ci kaw, nga xam ne buy dugg ci néeg bi day ràcc xadd. Keroog bi mu ñëwee daa woolu ne nañ ma woolu Ibra Fall, ñu woo maam Cheikh Ibra mu teg ko ci luppum ndajoor bi, ne nañ ma woolu Ngonda Fall, ñu woo maam Saliou mu teg ko ci lupp càmmoñ bi. Daan ne Seynabou Ndiaye sa ñaari ñii, kii dana mel na jant, kii mel na weer. Loolu maam Ahmadou Rokhaya wax na ko ci ak mujjam ak ñaaram ñooñi. Sëñ Saliou Fall bi nga xam ne nag moom lañ jóg jëm ci di ko waxtaane, day mel ne nii ñu ko xamee, nga xam ne mooy ku Yàlla, koo xam ne léppam rek xar baax la ciy feeñ. Doonut koo xam ne daa jekki ba toll ni mu toll wala am li mu am doog koo mel, da ko indaale jamono. Ndax li nga xam ne moom la ndaw baaxoo mosu cee jaar. Dañoo dem sax ba jàppoon ne daa lu jàppoon ne kii doonul ko mën a wax ngir yeex gum yeex a wax, ndekete day xaar farat, day xaar wax jot mu wax. Sëñ Tayba Mutu fa Géy mi ko doon jàngal, am na Moustapha Géy la tudd, waaye njaambur njaambur yi mutu fa la ñuy wax. Nee na bu mosaan a teg aliwa ji say luppam, sëñ Saliou gis bi day sar bam naan ko mënatumaa gis. Waaye ndax booba leeruk Sëñ Tuubaa tàmbali na koo dugg, leeruk ko tedd ki tàmbali na koo dugg. Mujj buy tari lim jàng gudd lay gën a mën a tari ci lim jàng. Boroom xam-xam yi alxuraan yi néew na kuy jàngale alxuraan te doo ci boole asraar. Ñaare ku ci jàngale rek da ngay waxaale ay yëf. Bis ci ak ndawam moom sëñ Saliou nee na ki koy jàngal suba ci waxtu sàngam nit dana fi ñëw koo xam ne nangam ak nangam a ko dal, waaye kooko nag nangam ak nangam a koy faj. Bindal nangam boole ca nangam mu faj ko, boo gëmee baax na, boo gëmul baax na. Bi ñu xëyee waxtu woo ko sëñ Saliou waxoon kooko ñëw fa tawat ko jàngoro ju mel noonu, moom it mu def la ko sëñ Saliou waxoon mu daal di wér fi saasa. Mu woo sëñ Saliou ne ko mën naa génn daara ndax xam na ne jàngatut, bu jàng yàlloo koy man maa war a jàng. Loolee tawféex la joo xam ne day wane ne kii kon jékki-jékkul ba tey muy doog a man li mal. Li nga xam ne moom laa jubloo wax ci mbiram keroog bi nga xam ne li ñëpp di war ñëw na muy Seexuna Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul. Maam Saliou daa wax magam ju tedd ji na ko kër gii ñu ne rek baaxoo fee jiitu mag, te koo kii kat ku fa jiitu yaay jiitu. Da ngay dem foo demee maa ngi ñëw. Nga xam ne day mel ne Sëñ Saliou ni mu mel, nga xam ne noonu la mel, ñu baree bari umpale ko ak jubloom la, ndax daa waxoon ne feeñ kenn doy na ca, te bu Cheikh fa Cheikh Ibra yegg yegg naa fa. Daa di joxoñ maam Cheikh Ibra ne ko ñëpp xam. Da di wax ne nañ may tin ci moom, ndax ku dugg ci yeel man ngay laaj te xajuma ci yeel. Loolu Sëñ Saliou wax daan wax. Mooy li nga nettali léegi. Mu mel ne waxtaan wi xëy na des na ko jiima lijjanti, waaye lu bees amut ci yoon wi. Alxuraan ju yees moom kenn gisatu. Mbindum Sëñ Tuubaa mu bees it amut. Ku maam Cheikh Ibra waxoon wala maam Saliou waxal amut. Waaye lañ waxoon nga xam ne gànjar la, wurus la, woo xam ne waxuma la ñun, waaye suñuy sët seeni sët mën nañ cee jëriñu. Loolee la ñuy waxtaane waat ngir di ko jëriñoo. Alxuraan ne fa sakir fa inna sikra tanfa'ul mu'minin. Kon ginnaaw fàttaliku dara jariñ, li ñu war mooy dëkk ci. Waaye ginnaaw mënuñu ko, ñu am at wala weer wu ne ñuy fàttaliku ku mel ne Sëñ Saliou fas ci yéene jariñu, loolee tawféex lay doon ci ñun. Li nga wax ne sanc bu ne bu maam Cheikh Ibrahima moso sanc, Sëñ Saliou ko sancal, loolu lu wér la, waaye yëmu ci. Bépp seex bu seexee ci kër maam Cheikh Ibra ci làmmiñu Sëñ Saliou Fall la jaare. Ki ma nettali lii Sëñ Baara Njaay Ndar xaaxaama ko nettali.
Te siiw na ci ne bañ tegee maam Saliou, ka njëkk a taxaw ca sàppe nga sëñ Baara Njaay ndara xaaxam la. Waaye bi mu kàbbaree xaal da ko dikkal ba xamatul lu muy wax. Muy kàbbar rek sëñ Yaaram Mbay teg ko loxo da ko xëcc. Bi ma ko laajee ndax lan moo waral loolu, dana ma Cheikh Ibra day xamul jàmbaar. Day defe na lu waaye man rek man na ko. Waaye nag bu demee ba ëpp maam Saliou ñu ne ko diw de day mel ne mën naa gestu. Bu ne mën naa gestu nag moo xam ne seexal la ci jub. Waaw, mu daal di koy woo tofal ko boole ko mbooloo. Nga xam ne lii sëñ Aliou wax waxtaane maam Cheikh Ibra te tuddoo maam Saliou umpale la. Biirub jigéen dafa xat. Buur ak baadoola xajuñu ci. Waaw, biirub jigéen daa xat. Buur ak baadoola mënuñu ci xat. Ñaari wóor waa ñaari leneen. Ñoom nag bi ñu dikkee dañoo fexe ba seen lépp di leen. Maam Cheikh Ibra jiitu, sëñ Saliou topp ci. Waaye nag mat lam doon sëkk, nga xam ne bariwaana ci yoon wii ñu ne sax ñoo xamante ni seenu bàyyi xel Cheikh Ibra Fall ak ñàkk ñeme sëñ Saliou doon ko yóbbee. Te loolu yaakaar naa dinaa ci leeral lu bare bu ñu ñëwee ba ci kanam. Ndax itam maam Cheikh Ibra ku amut tawfeex mënoo koo bëgg. Ndax itam ku indiwut lu ñu xamut fu mu mën a doon rek, ñi nga bokkal ndey ak baay sax boo fa demoon wax leen lu ñu xamut ñu weddi ko. Addunaay doxee noonu. Doomu aadama bu mu mën a doon boo ko waxee lu xajut cim xelam moo daal mu weddi ko. Waaw, loolu moom doomu aadama yépp la. Léegi nag suñ borom mi nga xam ne moom njariñ te it bindee fi bind leen ndax lakk leen. Yàlla bindul jaam ñi ndax lakk leen. Te it jamono ju ne am na lu ko war a lijjanti. Ci la yabale nag Cheikh Ahmadou Bamba muy xaadimu rasulillahi. Loolu ñëpp nangu nañ ko yaakaar na. Yebal maam Cheikh Ibrahima Fall mu nekk baabil muridina. Waaye nag sëñ Saliou mooy miftaaxu baabil muridina. Amut genn kër goo xam ne la ca ne am na solo te amut bunt. Kër gi Cheikh Ahmadou Bamba la. Bunt bi si maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye bunt nag lu mu am am solo, niñ ko liggéey lu mu baax baax, bu amul ceeb bi dugg ci day yomb. Te ceeb bi ji maam Saliou Fall la. Loolu moom bu ci kanamee dinaa ci gën a dugg baax insha Allah.
Macha Allah, sëñ Maodo. Ah, lii de moom kéemaan dëgg la, ndax maam Cheikh Fall, maam Saliou moom dañuy xam ni suñu borom moom bu nammee mbir, faaw da leen di wutal ay cislaay.
Ay sabab.
Da leen di ay sabab la leen di wutal. Nga xam ni soo xoolee seen jaaruwaay rek, ni ko sëñ Mamour wa leeralee sànq, maanaam ci waajur yi mu leen njëkk a tànnal, waajur yoo xamante ni maanaam set wecc ci bépp anam. Waaw, doon ñoo xamante ni ay xaafizul Quran lañ. Ba lii suñu borom dogal si ñoom, ñi nga xamante ni li leen di dikkal, ni mu leen dikkalee ba kii nga xamante ni moom mooy yaakaari jaam ñi, ni nga ko waxee. Ndax Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul yaakaar naa ni du ànd ak gone. Ñu muy ànd yëpp ay tànneef la ñuy doon. Ay tànneef yoo xamante ni nag dem na bay jëflanteeg ñoom ci wàllu di leen dikkal ni laataa ñoo gisee. Xam nga ni ñooñu ay kéemaan dëgg lañ. Waaye nag maam Saliou Fall wane na yoon. Waaw, ci gore gi lool. Ndax nag nit moom ni ñu koy waxee rek, nit ak kala mag, yow mi gone, saa su ne da ngay jàpp ni moom lu ñëw rek si moom la war a jiitu. Mu doon lu am solo. Waaye sëñ Bada, mu mel ni ba mu ñëwee fekk si maam Cheikh Ibrahima Fall kër Serigne Touba. Maanaam dem na ab diir, maam Cheikh dem na ab diir, mu fekk ko kër Serigne Touba. Ba mu ko fekkee noonu la ko dandee rek. Nekk ak moom, nekk ak jëwriñam, nekk ak Serigne Touba. Te ñett yi nekk yëpp yàqul dara ci ku nekk mu am li nga war a am si moom.
Waaw.
Muy sëñ Ibrahima Sarr Njaañ, muy maam Cheikh Ibrahima Fall, muy Serigne Touba.
Waaw, noonu la demee de, noonu mu ko waxee rek. Xam nga li nga wax léegi ne dafa am loo xam ne su ko suñu borom nammee, faaw mu wutal ko ay sabab. Wa iza arada allahu shay'an ayada lahu al asbab. Fi mu ne maanaam Sëriñ Touba, boo demee ci Jazbul Xuloob fi muy wax naan salli ala man ju'ila xayri nabiyin fudila ayna abuna in jadala fi tiinihi wa azmi. Maa ngi julli ak a sëlmal ci ki nga xam ne moo gën ñëpp, te bi mu leen di gën suñu maam Aadama ma nga nërmeelu ca ban ba. Maanaam yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi suñu borom di dogal ci azal muy gën ñëpp, booba sàkkagu ko, booba nee na suñu maam Aadama mi ñu tëggee nit ñi sax nekkagut, amagut. Kon loolu mooy li ñuy wax fadlul xusuusiya, ngëneel loo xam ne suñu borom moo ko def ci coobareem. Dafay am, waaye nag dafay am nag ngëneel loo xam ne nit ki moo koy jëf. Waaw, kon loolu mooy wa iza arada allahu shay'an ayada lahu al asbab. Yonent bi nag ba mu ñëwee firndeel na li tax suñu borom dogal ni ma moo gën ñëpp. Loolu mooy feeñ nag ci jàmbaar yu mel nii. Waaye Serigne Touba la kenn xamut li mu doon. Ndax koo xam ni say surga yi nga xam ni ñoom ñooy ñu mel ne Cheikh Ibra Fall, ñooy ko mel ne Maam Saliou. Te fi mu ne kat loo ci xamut ni ko sëñ Bay waxee, ñoom njëkku ñuy ñëw ci sëñ Touba kenn xamut lu ñu doon. Ndax wax nañ nekk nañ ci àllum njabi bi di fo ci ay kéemaan yu kenn xamut. Maam Saliou yore fit ne lii day Moom mën naa koo tàyyi mu dem ci géej, sànni ko mu dali ci géej. Mais biñ ko ne maam Cheikh ne ko boo ko defee ma rey jinax dekkal ko. Mais mu tàyyi ko ba bal bi fetti gi di dem di dem ba gisatuñ ko, bañ dégg pëndox, ñu xam ne tàbbi na ci ndox fi ñu toog ñu ko dégg. Maam Cheikh ne nañ ko jàppal jinax, jinax yi xonq yi dina ci ñag yi, ñu jël ko indil ko, ñu rey ko, dagg ko, def koy saam. Nee ñu maanaam mu am lu mu jëfandikoo diir bu gàtt, mu booloowaat ba der ba sàngaat ko, mu daw duggaat ci ñag bi. Te booba gisaguñ ko tedd. Ànd nañu ak seen nijaay ne ci àll bi, ci tool yi, leket gi ñu defoon ndox mi, baaxoñ bi ñëw tong ci mu tuuru. Seen nijaay wax ne maanaam nañu wàcc ndax yërëm leen ci seenu doon gone tuut tànk te ndox mi tuuru. Bi mu waxee loolu, nee ñu maanaam maam Cheikh ne ah ndox dong duñu tax a wàcc. Nee ne suite leget gi fees. Ñu yéemu ci loolu. Maam saa ne moom mu ngi ko duyee ci dexu waalo gi dong la ko duyee. Waaw, nga xam ne ñoom booba gisanteeguñu ak ku tedd ki. Waaye loolu mooy li Sëñ Tuubaa naan fadaatan wa raxatan lan yushira sax san arada an yanaala mushira. Sëñ Moussa Gueye Yar, waaye dama ko mës a dégg ci benn kaset muy wax ak Samba Nguer Massayer naan ko mag ñi toppoon sëriñ bi de, damaa bëgg nga xam ne nekkuñu woon ñu toog loxoy kese, dañoo meloon ni gone yu buun aw yàpp, waaye seen xel de ci lu mel ne suñeel ak kañaak yooyu ci la nekkoon. Ñu yor ay jaasee ki nangam dugg ci àll bi, dégg dibi ko tàkk muy balu fital bu tàkk, ne ñu dem di ko xenc, bi ñu ñëwee fekk muy rëbb boo xam ne daa fitaloo ñay ba toog tiim ko di àppaat. Ñu ñëw mun leen ñëw leen jàppale ma ci fees meeg toj mi, buñ noppee ku ne tibb ndawal yóbbu sa kër. Ñoom mag ñi nag moom mu ne noonu la ñu demee woon ak sëriñ bi, waaye tooguñu woon loxoy kese. Sëriñ Saliou Fall nag di koo xam ni digganteem ak Sëriñ Touba daf ko féete woon ci fu bari foo xam ne sëriñ bi moo tibboon ci ay mbiri boppam def ko ci moom ba pare farale ko ca. Loolu dafa yaatu noonu nga ko waxee, diggam ak sëriñ bi, waaye diggam ak maam Cheikh Ibra, muy loo xamante ni bii maanaam xam naa sax du loo xam ne xaj na ci ab émission. Ndax tey bu ñu seetloo tey sababu màggal gi ñuy waajal ba tax ñu teew fii tey, mën nañoo wax ni sabab bi mi ngi jóge ci mbir moo xam ne Serigne Touba da ko santoon, muy lu kéemaane. Serigne Touba da ko waxoon ne ko bu ñu tàmbalee liggéey jumaay Touba ji, nanga ma ci am yum ko ci sant ci ñeenti xibla yi. Keroog bi nga xam ne Seexul Xadim dem na, njëkkus muy dem sax, maam Saliou loolu jëfandikoo na ko ci pencum jumaa jooju. Fu ci ne mu rey fa ab xàbboon, def na ko ay at, am lu mu fa def yoo xam ne loolu Serigne Touba moo ko santoon. Mbégte moom mu amoon nag ci loolu ko Serigne Touba santoon, moom la daan def moom màggal gi tey. Nga xam ne moom màggal gi nii ñu koy defee ñun nisfu Saxbaan, moom da ko daan def 12 yoon ci at bi. Nga xam ne weer wu ter wu ne rek dana def màggal gi, dana rey ay nag ñu fanaanee tudd Yàlla. Te loolu ba bi mu koy def ba sëriñ bi dem ci fan diir bi mu ko def ci nekku Sëriñ Tuubaa, bi nga xamee ni ku tedd ki làqu na, Cheikh Moustapha al Karim, bi mu bëggee door liggéeyu jumaay Tuubaa, dafay yabal sëriñ, dafa yab yónnee ci maam Cheikh Ibra. Ndaw yëm yónni woon ci maam Cheikh nag, moom la maam Cheikh dafa yónni waat sëñ Modou Mbend, sëñ Modou Moustapha Fall, wax nañ ni sëñ Yaaram Mbay ci la bokk, yónni leen neen dem leen ci seen Baay Saliou, waaye nag waxu leen lam leen yónni li ñuy dox. Ne biñ ñëwee maam Saliou neen dellu leen, beneen yoon ñu mu yabalaat leen ñu ñëwaat, mu def da leen a njëkk def nii ñetti baaraamam biñ ñëwee ñu dellu. Beneen yoon bi leen maam Cheikh yabalaatee mu ñëw mu defaat leen ni ñaari baaraam. Yoonu ñetteelu nag lii Baye Assane Awa Jaxate moo ko nettali. Nee na sama bàyyi ne ma génneel oto bi, ma génne oto bi, oto maam Cheikh Ibra topp ci, waaye nee na sëñ Modou Mbend mooy kondir oto sama baay Cheikh Ibra, sëñ Modou Moussa ne ci ak sëñ Yaaram. Nee ñu dem ba ci àllum ndokk bii, nee na maam Saliou wàcc dox ab diir, taxaw fa ab diir, daal di leen woo ñu wuyu ko, mu ne nañ ma gasal fii. Nee ñu gas lu xaw a xóot, ay xeer génn, mu ne nañ ma gasal fii, ñu def ko ba muy ay ab digg, mu ne li ni fii tabax na jumaa ji. Daan ne maanaam xeer ya ñu doon tabaxe Kaabatul Mubaarak de man la ko sama borom dénkoon des ba fii laa ko denc. Léeg-léeg nag nga dégg ci ñu askane la ko fu ne, waaye lu wér la loo xam tax sëñ Assane Awa Jaxate moom maam Saliou nekkoon ñetteelu xalifaam, moo nekkoon sëfooru maam Saliou, daan dawal otom bi ñu daan wax Fiat Fall. Ab Fiat la woon, ñu di ko wax Fiat Fall. Oto boobu sëñ Fallu Mbàkke lu ko maam Saliou mujjoon jox. Nee na loolu ci sama kanam la. Kon bokk na ci fi mu fi ni mu demee woon ak sëñ Touba, xam naa ne lu gën a rëy ci yoonu murit jumaay Touba ji xaw ma ko, te loolee la ko ci Serigne Touba séddoon mu di ko def. Bi ñu demee nag ba sëñ Modou Saliou ñëw di ko wéyal, ba sëñ Modou Maam ñëw di ñaareelu xalifaam di ko wéyal, ci la liggéeyu jumaay Touba ji àgg. Bi mu fa yónnee ñu ab siyaar, yónnee sëñ Abdou Ndakaaru, moom it kenn la woon ci njabootu sëñ Saliou, moo nekkoon ñeenteelu xalifaam. Bi ñu demee ci la seen sëñ Fallou soppi màggal gi, ne leen bis bii kat nii ko seen baay daan defee Maanaam ndigalu Serigne Touba li mu ko joxoon muy jumaa ji moo tax te yegg na. Kon di leen ko def 15 fan ci weeru baraxlu muy nisfu Saxbaan. Ca lañ toxale nag màggal gi di ko indi ci bis bii ñu koy def nii. Waaw, digganteem ak maam Cheikh Ibra nag moom lu yaatoo yaatu la, mooy léppam rek, mooy léppam. Rakkam la woon, ab taalibeem la woon, jëwrinam la woon, mbokkam la woon, léppam la woon. Ni ko sëñ Maamun waxee, lépp lu sëriñ lu Cheikh Ibrahima Fall mas a dugg, maam Saliou ne ca biir ba noppi. Noonu la ñu bokke nekk Ndar, ba Ndar googu diir ba mu fa nekk def na fa kéemaan yoo xam ne ku ñuy wax maam Faama Jeey bugguma di kenn ci njabootuk maam Cheikh Ibra. Keroog baayam dafa doon ku bari pëstéef, mën a sonn ci Cheikh Ibra lool, ci ay addiya ak ab liggéey boo xam ne mooy waajur maami soxna kii ñang ñi waa ñi ci njaareem, soxna maam say ñang. Waaw, ñu waaw ñoo ak soxna Sooda moo seen maam joojee nag. Keroog bi nga xamee ne wàcc na liggéey, waaw, seen bàyyi ànd ak photo bii ci maam Cheikh Ibra. Keroog bi ñu wàccee ab liggéey, maam Cheikh Ibra dani loolu mënuma koo dégg, nañ ma wool sëñ Saliou Fall sama rakk. Sëñ Saliou dugg ak moom ci biir ba dekkal ko. Waaw, mu ne benn bugguma bii de moom du demee nii, kon nañ ma wool Saliou Fall sama rakk. Kon loolu bokk na ci relation yi nga xam ne ak fi mu féete woon maam Cheikh Ibra ak ni mu jële woon léppam moom it féetale ko ko. Foofu nekk nañ fa ba niñ fa jugee ñëw Ndand Fall. Ndand Cheikh Ibra sanc, maam Saliou sanc, ñu nekk fa ab diir. Ci la maam Saliou jël kër gi mu sancoon jox ko taalibeem bu mu seexaloon, ñu koy wax sëñ Mor Gati Guy Jóob. Kon ñoom it ñoo ngi leen di nuyu ci jotaay bi te di leen fàttali màggal gi nañ ci taxaw niñ ci daan taxawee. Maam Saliou bi mu joxee kër googu sëñ Mor Gati Guy, moom dafa bàyyi maam Cheikh Ibra, daal di ñëw fi ñuy wax Pire, nekk fa ab diir. Ca la fa maam Cheikh bi maam Cheikh jugee Ndand, moom Thiès la ñëw. Maam Saliou su ko jugewaat Pire ñëw fekk si ko Thiès, ñu bokk nekk Thiès ak ya fa xew yëpp. Ginnaaw bi ci la maam Cheikh sanc daara Ndey Fall. Bi mu sancee daara Ndey moom mi ngi dafa nekk Thiès sanc fa daara. Maam Saliou moom ñëw Ndey sanc fa daara waaye dëkk fa. Fa la sëñ Assane Awa Jaxate mii ma doon wax fa la ganee àdduna. Ñu ne fa ab diir booba lépp nag seen wete ñaaw boobu yëpp Ndakaaru lañ jëm si ngir xam ne ku tedd ki mi ngi ci yoon yi war a ñëw. Bi ñu ñëwee Ndakaaru, bi mu nekkee fa ab diir, ci la waat jógee Ndey ànd ak Cheikh Ibra ñu ñëw Ndakaaru. Diir bi ñu nekk Dakar nag, am ku ñuy wax benn lébu bu ñuy wax maam Jiin Njaay. Moom bi mu gisee sëñ Saliou Fall rek, suñu borom da ko xiir ci moom, mu yëg ci moom leer goo xam ne jox ko boppam, joxaale ko suuf sii nga xam ne tey mooy palais bii ñuy wax l'ambulance, ak ñaari doomam yu jigéen, kenn ki di soxna Roqaya Njaay ak soxna Buso.
Soxna Siini.
Ak soxna Siini, soxna Siini Njaay, Siini Njaay ak soxna Roqaya. Kii mooy kenn ki, moom mooy waajuru sëñ Cheikh Fall yàllay bool mi nga xam ne mooy maami sëñ Bay mi. Waaw, ki ci maam Saliou dëkkoo woon nag jotu ñoo amul njaboot. Suuf soosu mu ko joxoon nag mooy fii palais bi nekk tey. Maam Jiyeen Njaay moom moo ko jox maam Saliou. Maam Saliou jëlaat foofu.
Bu baax sëñ Cheikh Bintou Fall.
Tabarakallah, tabarakallah, jërëjëf.
Ci la maam Saliou jëlaat suuf soosu jox ko addiyee Cheikh Ibra Fall. Ci la Cheikh Ibra nag dëkk ci kër googu, maanaam ambulance yi nga xam ne dañoo nekkoon ci hôpital principal di gaare foofu. Jege gi mu ko jege ñu koy gaare tax ñu naan kërug Cheikh Ibra Fall ga ca ambulance yi. Loolu moo indi kërug l'ambulance ga. Cheikh Ibra Fall moom moomoon kër googu, waaye ci Serigne Saliou Fall moom la ko taalibe bi léboom boobu joxoon, moom moo ko joxaat Cheikh Ibra. Ginnaaw bi nag bi ku tedd ki ñëwee te maam Cheikh dalal ko ci biir kër googu jox ko ko addiye, xaj na ni ñu waxee bi ku tedd ki dem la jox kër gi Sëñ Balla Coro. Xam naa nag nu mu def ba ñëw ci colonialiste yi ba mujj nekk palais bi, loolu moom mooy waaye daal fii daal mooy fi nga xam ne fi la jaar ba yegg si foofu. Waaw.
Macha Allah, sëñ moom day xam naa ni liñ naan sëñ Mamour, xam nga damay dégg léeg-léeg ngay wax kàddu gu am solo, naan ñi toppoon Sëñ Tuubaa ay mbër dëgg leen, waaye Sëñ Tuubaa la mbër dul feeñ ci kanamam. Waaw, ci lii da koy firndeel seen waxtaan bi wax dëgg Yàlla.
Waaw, xam nga sëñ Aline, li ma waxoon léegi rek, sëñ Ba dafa waxoon lu solo. Taarix mooy histoire Lambinaas. Xam nga day loo xam ne ci jamono ji sax, xam nga dañoo nekk ci jamono yi, xam nga di ko fàttali ko, di ko wooteel.
Si Cheikh jàmbaar la ci lool.
waaw, mu Wane ne kon ndekete taarix Lambinaas moo doon kër maam Cheikh Ibrahima Fall goo xam ne Serigne Saliou Fall moo ko joxoon Cheikh Ibrahima Fall magam.
Ndeysaan, tabarakallah, tabarakallah.
Waaye boo dikkaatee rek tuuti ci li nga wax, xam nga sëñ Touba gone topp ko woon, waaye nag mbër du feeñ ci kanamam. Ndax loolu firnde li rek mooy keroog ba Cheikh Ibrahima sëñ Saliou gën a jamono, xam nga seen wajur wu jigéen li mu njëkk a wax, indi naay mbër ci làmb ji.
Te loola yàgg na de. Waaw, bañ gënee jamono daf ne indi naa mbër ci làmb ji, xaw ma fu ñuy bàkkoo nag, waaye indi naa mbër ci làmb ji. Waaye defe naa bàkko na ba àddina bépp dégg ko. Waaw, kon nag loola kon da nga xam ne du gone. Bi ci des it mooy te pourtant nag ca njare démb gis na baat bi ñuy wax yolom gi ñëw daa nañ ko wax moom Seynabou Ndiaye de. Xam nga li sababoon looloo mooy gis na ne ñaar la am, kii nee nañ daal Bamba ji Ibra Fall, kee sëñ Bay wax na ko nee nañ daal lu
Bamba ji jamono jooju kuñ ko wax ku ne xas nañ la.
Waaw, xas nañ, waaw, parce que Ibra Fall Bamba ji na rek. Xam nga xam nañ topp ni mu lay jàngal, waaye topp di ko liggéey naan ko Yàlla nga yooyu Ñu ne Ibra Fall kii na suñu Saliou mi itam moom tam daa lu.
Sëñ Tuubaa.
Ñu ne waaw, Seynabou Ndiaye kon ngërëmam Yàlla mi fu mu ko bàyyi, fu mu ko jaar? Ah, jur na ñaari, nee nañ njare gépp nee nañ maam Seynabou Ndiaye am nañ ngërëmal Yàlla, am ngërëm borom këram. Daan waa njare daan ne waaye jur na ñaari ponkal nag, kenn ki dem ba doon waxambaane dof, kooku Cheikh Ibra la ñuy wax, ki si des daa lu. Waa léegi ngërëmam Yàlla am ne fu mu ko jaar? Waaye xam nga lan la ko xam nga kañ la wax joojee teggi ko ci kawam ko ba ko Sëñ Tuubaa wóoloo ci njaareem moom yaay Seynabou Ndiaye. Waaw, mat naa waxtaane nag sama Seynabou Ndiaye, mat naa waxtaan ci yëf yi la. Moo tax man ci moom laa gën a xam ndekete ndey ci yëf yi la. Waaw, ndax Sëñ Tuubaa daf ko ne su ëllëgee yomal, sëñ Mor Ablaye Fall Ndar moom ma ko waxoon ca Fuuta Gol, su ëllëgee yomal xiyaam buñ la dee woo ca kuréel ga nan ngay xam ne Yàlla ñuy woo? Mun a teg Sëñ Tuubaa ne ko yomal xiyaam diw amu fa, doomi diw amu fa, su ndey wat danaa ana ki daan jëf nangam. Ëllëg nan ngay xam ne ci kuréel ga Yàlla ñuy woo? Sa rongo ñuy sotti ko ndeysaan. Sëñ Tuubaa nag kër boo déggee ëllëg ñu ne ana ndey kii xettali jaam ñi jógal wu ñu xam ne Yàlla ñuy woo. Moo tax sëñ Moussa Ka ne ko saw ŋàññ rot na yaa texe, loolu wax la de. Saw ŋàññ rot na yaa texe. Jaaraama ndey Seynabou Ndiaye li soxna Jaara yor yaa ko wasal waa Njare Ndiaye, saw ŋàññ rot na mooy lam doon dégg ca njare ak lii ko sëñ Tuubaa fay ëllëg. Kay waaw, maa la wax loolu.
Tabarakallah.
Kon nag loolee moo lay xamal ne ndekete ñoom ñaar ñoo ñu doon wax naan Bàmba ji nañ te si ñoom ñaar rek la am. Tax na nag teewul nag lu mu mas a am maam Seynabou Ndiaye jox na leen ko ne yit leen seen sang bu tëdd. Maa la wax loolu de, ndax moom bi Yàlla dogalee Cheikh Ibra ñibbisi ànd ak sëñ Saliou ñu sañc si njaareem, moom laa lay wax na la sëñ Tuubaa jox na ndigal Cheikh Ibra Fall mu bàyyi koo Thiès ñëw tuxu si. Ñii nee nañ 1915, ñii ne 1916, waaye lu mën a xew mooy booba Cheikh Ibra ca tool ya la ne woon te Daaru Bayre, ndigalal sëñ Tuubaa ko ñu njaareem. Cheikh Ibra xam nga Thiès la naroon dëkk. Waaw, ñoom Thiès lañ naroon dëkk.
Waaw.
Thiès lañ installé woon ba noppi, sëñ Saliou amoon na fa kër.
Waaw.
Foofu lañ pare woon.
Wetu càmmoñu kër gi yëpp la kër sëñ Saliou.
Ci kër sëñ Saliou Fall la woon. Waaye nag sëñ Tuubaa ko jox ndigal ngir mu ñëw njaareem. Bi mu ñëwee nag wax na ne mi ngi wàcc si kër Yéeli Manel. Am na ñu ne kër maam Chanta gi jàkko kër Yéeli Manel, waaye lu mën a xew daal foofay la wàcc. Daal di listixaarloo maam Saliou Mirina, listixaarloo Cheikh Atoumane Diop. Waaw, listixaarloo maam Cheikh Atoumane Diop Mirina, listixaarloo sëñ Saliou Fall kër Cheikh. Sëñ Cheikh ndigal nee na sëñ Saliou Fall sax moo ko njëkk a joxoñ na ko fii mooy kër gi. Waaye nee na gannaaw si bi la Cheikh Ibra Fall daal di dal fële, ndekete booba kër gu mujj gi mooy bi ko sëñ Saliou Fall joxoñ. Ndax la tax mooy 1918 la leen peste ba attaqué foofee ca kër fële Mirina. Baye Abdou Niang mii ma nettali nee na ma sama ndey ca la wàcc liggéey ca peste ba. Mu ne ma sax booba gone la, waaye booba sax ne daf maa uuf, Yàlla woon mu wàcc liggéey bi ñu xëyee lañ door a xam ne ndekete wàcc na. 1918 la peste ba am. Nga xam ne moom foofee ci kër sëñ Mor Talla Fall ga moo doon kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Ok, defe naa yaay asu Silla it ndey sëñ Mënu Safa sëñ Asan foofa la ñu wàcce ca peste ba. Ña ca dem daal bëri na. Ci lañ daal di jox ndigal, ci lañ daal di kalaame Cheikh Ibrahima nag ak sëriñ bi, ndax dana woon du daw dee. Sëriñ bi daal na seet yeneen suuf mu toxu fa. Ndekete boobu sëñ Saliou Fall xooloon na kër Cheikh na ko fii mooy kër gu mujj gi. Mu da Cheikh Ibra Fall daal di fay dëkk. Nga xam ne foofu sëñ Saliou la saxaaroon fa la tey jii Cheikh Ibra Fall wujjee boromam.
Waaw.
Le 3 juin def naa 1930 mu tombeek ñetti fan itam xarit. Mu xëy denc ko ci ñeenti fan ya. Waaye foofee la wàcc liggéey. Mooy foofu nga xam ne maam Saliou moo ko joxoñoon maam Cheikh Ibrahima Fall bal mu dina. Maam Seynabou Ndiaye nag bi maam Cheikh dikkee daa dem jële ko nag ñëw dëkkal ko. Maam Seynabou Ndiaye nag féeteeg maam Saliou Fall. Xam sëñ Alioune Badara li lay xam ne sëñ Saliou Fall ak Cheikh Ibra Fall kenn jëm rek lañ. Ci moom lañ mas a gise nii ma lay wax. Lu mat juróom ci ñi fi Cheikh Ibra Fall bàyyi woon, kenn ku ne ci loxol sëñ Saliou mu mujj.
Foofu sax laa bëgg dugg ak sëñ Bay.
Mën naa maa Waaw, sëñ Bay dinañ ci dikk. Soxna Awa Jaxate Jóob sax moom Cheikh Ibra ku jël joxal ko boppam sëñ Saliou Fall. Ndax la tax mooy ca mag ña la. Ndax moom sëñ Tuubaa ko jox ndigal na ko ñeenti soxna yi fi jiitu woon wutal leen fu nekk dëkk, wutal leen kër, maanaam yóbbu joxe leen ba noppi sañ wutaat ñeneen. Mu jël soxna su mag sax maam Fat Fall Wade jox ko Cheikh Issa Diène, mooy Wajuru sëñ Aliou mooy wajuru sëñ Falilou Fall ak sëñ Ablaye Fall Ndar ak soxna Rokhaya Fall, te moom it mbokkum Cheikh Ibra la. Cheikh Ibra dafa xam li xew, day xam ni muy tànni jiw. Ndax Fat Fall Wade Yirim Mbañik Wade ko jur ak Asu Njaay Jare ca Gendar, ñu mbokkum Seynabou Njaay. Mu jël maam Asu Silla muy wajur Cheikh Modou Sa ak Serigne Assane jox ko maam Modou Fatma Fall. Jël soxna Awa Jaxate Jóob jox ko maam Saliou Fall. Moom lu waaye gàtt gàtt xam-xam ni maam xam na sëñ Assane Awa Jaxate moom ngay wax ak Basiru Awa Jaxate Cheikh Ibra ñoom bokk ndey bokk baay. Kii Cheikh Ibra ko jur, kii sëñ Saliou Fall. Waxuma laa nag ñi ci des nag nga xamante ne bii nag ku mel ne soxna Faati Fall Ousmane muy wajur maam Oumy Fall ci loxol sëñ Saliou Fall lu mujj. Soxna Njaay Njari muy jur soxna Asou Fall ci loxol sëñ Saliou Fall lu mujj. Soxna Faat Tambidou mu nga xam ne mooy wajuru so soxna Fall Jëng ci loxol sëñ Saliou Fall mujj.
Bàjjen
Soxna Sasi Mbodj sa maam mi nga xam ne mooy wajuru sëñ Dam, nga xam ne nañ ko waxee ba mu bàyyi ko Chine ñëw ci ku tedd ki sëñ Tuubaa Seexul Xadiim, waa Chine topp si ko. Ndax lu tax muy bàyyi nguur ga naan day dem di muritu ji. Ba Arona ko Ndofène Diouf moo ma ne ñu ngi may déglu de ministre dañ ko sax pelante. Parce que lu tax loolu? Sëñ bi boole ko soxna Fat Jaxate ci wanagam. Gannaaw si bi la sëñ bi jël ko jox ko Cheikh Ibra Fall mu am ci ñett. Yàlla dogal ñeent. Yàlla dogal dunduñu, xëy na yàgguñu bi gannaaw si bi lañ ko jox Cheikh Ibra sëñ Saliou Fall moom ci sëñ Daam Abdourahmane mi ngi fi mujjee bàyyi ko. Pour li ma jubloo
njëkk na cee am sax ku mu tudde sëñ Mourou Moustapha Saliou.
Sëñ Mourou Moustapha Waaw, mu kooku dem mu door ci am sëñ Baye Ndam.
kooku dem
Li ma jubloo nettali moom mooy maanaam taqoo gu Cheikh Ibra Fall taqoo sëñ Saliou, ndax lii ku ko def ci kër yaa moom kër ga. Kon kër sëñ Saliou Fall mooy kër Cheikh Ibra Fall, genn kër gi la, ndax lu mel nii kenn mësu koo gis ci kenn. Ñaar ñu bokk ndey ak baay, lii dund nañ ko ñoom ñaar. Loolu moo lay xamal ne kenn lañ.
Kenn lañ, dëgg la, kenn lañ ni mu ko waxee.
Tabaarakallah.
Nag soo xoolee gis nga ni mu taxawoo njaboot gi gannaaw maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw, moom de xam naa ne damay ñëwaat tuuti ci Lambinaas, ci kër gi nga xam ne sunu maam, maam Jéen moo ko joxoon suñu sëriñ, sëriñ Saliou Fall. Nga xam ne bi ñu fi indi, liñ fi indi muy jébbalu joxe sa bopp, loolu xewutoon. Amoon na nuñ ko daan defee waaye bokkut ak nii ku ko tedd ki indi nag. Waaye ñoom bañ toxee ca penku ba ñëw ci sowu bi, maam Jéen daa jébbalu ci maam Saliou. Boobee ba mu jébbaloo ñu def ko lañ baaxoo def kuy jébbalu, mooy li ñuy wax embargo, say bokk bala génn la, wax ne dafa xamut boppam wala daa sànku wala newul ci li mu war a ne, tax ñoom ñëpp daal di koy wan ginnaaw. Waaye la cay tawfeex mooy ak li ma bëgg a leeral, nga xam ne occasion la sax ci man ma leeral ko, mooy bale ba tey ay mbokkam ñun def ñoo réer, ñun ñi nga xam ne ndax maam Roqeya mi mu joxoon maam Saliou moo jur sëñ Cheikh Modou Saliou, mu jur sëñ Modou, mu jur, waaye ba tey xamuñu ñooñu ñooy ñan. Waaye ak xëy na sax xam leen, xam sa mbokk lu baax la, waaye li ma jublu ñu xam ko mooy la ko sëñ Saliou Fall fay moom. Ndax ku ñëw Daaru Xafoor dana xam ne maam Siini sëñ Saliou fay na ko. Ku ñëw pencum sëñ Modou Saliou mais fekk fa jàmbaar yee ko sëñ Saliou fay, da nga xam ne ndekete ba muy joxe boppam sànq loon boppam. Suñ borom defal ko tawfeex itam mu faaru ci liggéeyub sëñ Tuubaa, ndax 1918 bi ñuy ko coffre jumaay Njaaréem ji, ministre conférence doon ci la wàcc ab liggéey. Ginnaaw bi nag bi mu joxee maam Cheikh Ibra maam Saliou kër gi, ku tedd ki ñëw, maam Saliou daa jël kër gi jox ko maam Cheikh Ibra. Loolu ñi maa ngi koy bàyyiloo xel suñ bokk li bi yépp ne leen kañ daan wax Jéen Njaay daal te mu jébbalu woon sëñ Saliou ca 1900, am na ak njaboot ca Daaru Xafoor ca waa kër sëñ Saliou. Loolu moom ab yóbbante la ci ñoom ndax ñu xam ko. Waaw, la ca des itam mooy diggante sëñ Saliou ak doomi sëñ Tuubaa yi ak nim taxawoo Cheikh Mouhamadul Moustapha, nga xam ne yéeme gi doy na waar. Liggéeyub jumaa ji ay addiyam moo ci jiitu akub soññeem, ndax liggéey bi am nañu jàppoon ne buñ ko doon dóor dóor ci ngeer du mat. Am nañu wax loolu sëñ Modou Moustapha ci kilifa yi. Am nañ ñu ne sëñ Modou Moustapha xanaa da nga xamul ciment, mu ne leen déedéet, waaye sëñ Tuubaa laa xam, xamuma ciment waaye xam naa sëñ Tuubaa. Waaye ba woote ba yeexee nag, maam Seydou daa yebal ku ñuy wax Modou Samb Bamba, ne ko tëggal ma ndënd mi ca pencum Tuubaa ba, ne leen Saliou nee na képp ku fekkul Cheikh Mamadou Moustapha jox ko sa bopp dinaa tekk sa ndomb ak tànk, ndax ndomb ak tànk bu sëñ Tuubaa takk la xam naa fa mu ko teg. Waaw, sëñ Tuubaa bi mu ñuy defar tey tax loolu sëñ Saliou jaar na fa ak Cheikh Mamadou Moustapha. Ci bi ñuy liggéey raay bee itam, raay bi dafa bari ay jafe-jafe lool, nga xam ne ak bi natt bu njëkk bi ci biir kër maam Saliou la jaar. Natt bu njëkk bi ci fii maam Saliou dëkk fi la jaar. Ñu yónnee fa ne ko liggéeyu Sëñ Tuubaa bi Ci biir kër gi la jaar. Te foofu maam Saliou dëkk na, installé wu na ba noppi. Mun a xàgg saa Sëñ Tuubaa lu mu bëgg mën naa nekk. Daal di woo ci mag ñi nit ànd ak moom, jox ko satala, jox ko semi. Ñu dem ba ci xur wi, mu ne ko gasal, mu gas, mu jël satala ko sotti ko, ne ko raay bi de bu ko Saliou moomoon fii lay jaar si. Ñoom ay fan ñu dikk ne ko kayit yooyu daal, waaye nataan nañ. Biñ nataatee mu jaar fa mu waxoon. Diggante boobee itam biñ tolloog Daaru Xafoor, wax nañ ne jinne yi daa daan tegg raay bi. Bu ñu xëyee installé ba natt, bu ñu xëyee ñëw fekk guddee ñu dajj ko. Cheikh Mamadou Basir mi waajur Cheikh Mamadou Muntaqa hafasallah waraa, moom la fa Cheikh Mamadou Moussa yónni, ne ko neer sëñ Saliou fere yaa ngi yàq liggéey Sëñ Tuubaa bi. Sëñ Saliou daal di woo mbooleem jinne yi fa dëkkoon ne nañ fi ba liggéey Sëñ Tuubaa bi. Am na ci këyee fi goo xam ne daa joxe ngànt, daan ne moom lim ne ci la ne danañ ko tooñ, dañoo jaar ci këram. Sëñ Saliou ne ko da ngeen fi toxoo baa ngeen dëkk fi ci jàmm, bàyyi baa ngeen ba fi liggéey Sëñ Tuubaa baa ma duma leen dàq leen. Ka ca joxe woon ngànt, sëñ Mor Wañ daana ma waxtu aw turam, daana sëñ Saliou woo na diw ne ko waxtu sàngam këyee fi gu mag gi dinaa ko rendi, damaa bëgg nga ñëw jàppal. Jàpp gi nag jubluwuma ci ne dama cee néew doole, waaye seede laa ci bëgg. Boobu tabax Daaru Xafoor bi ni mu mel noonu la ma sa mel fi ni sëñ Saliou noonu la sëñ Saliou dëkke woon, ne ko mën ngaa tëdd noonu. Waaye nee na bi ñu demee ba guddi gi màgg dana diw mu ne faal bi mu ne faal daa yegg si. Nee na bi ma ñëwee damaa fekk sikkim bi day buubu ci kër gi. Sëñ Saliou jël bopp bi teg loxo tànk bi teg ko ci bopp bi daal di koy rendi. Nee na foofu ëtt bi daa war ak deret ba xamuñu nu ñuy def. Ma ne sëñ Saliou nii man ma sa yoon néew ci, dama la doon seetloo mën ngaa def ay bokkam dana ko jël si. Nee na bi ñu xëyee daa mel ne dara xewut, mu daal di woo njaboot gi bañ ñëw, mu ne leen li doon gàllankoor liggéey bi Sëñ Tuubaa bi jëlee naa ko fi, dàq naa leen nag, ñee nga Kolobaan, ñee nga Mbar, ñee nga Mbos. Nee na Kolobaanu ma, mbaru ma, mbosuma. Waaw, daan ñi nga xam ne waa di fii déggalu leen ñu dem fa. Nga xam ne sama maam sëñ Cheikh Modou Saliou bi ma waroo sëñ Modou Saliou tournée bi mu njëkk a def, bi mu duggee Kolobaan daa gumba fi saasa, xam daa daal di wàññi ko waat ab gisam daal di doo ko dellu si. Mooy la maam waxoon ne Kolobaanu ma, mbaru ma, mbosuma. Loolu nag ab taxawaay la boo xam ne taxawoon na ko ci liggéey Sëñ Tuubaa bi. Loolu lu ma ciy barkeelu la, waaye damay dellusiwaat ci li nga wax léegi ci diggam ak magam ju tedd ji maam Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu taala anhuma, ci bëggante gi ak jox gi bopp ak wóolu. Dañ bis dañoo toog foofu ci Makkatal Mukarrama, moom la ñuy wax Makka looy looy. Maam Cheikh Ibrahima toog ci siisam bu tedd bi, nga xam ne ni mu yàggee xam jamono, toog ci siis bi muy werenge ko, muy wax ak ñii di wax ak ñaa. Am ci mag ñi ku ñëw daal di koy déey, sëgg ci noppam tofli. Maam Cheikh daal ne ah kii de déeyam bi sar na ba sarale. Maam Cheikh Ibrahima mënut wax métti na, waaye daan nañ ma wooyale Sëñ Saliou. Ñu daw ci kër maam Saliou gi ne ko kay wuyu Cheikh Ibrahima. Mu daal di sol ab turki dara waa ko ñëw wuyu maam Cheikh Ibrahima. Maam Cheikh Ibrahima ne ko daa am ku ma dee, waaye dee bi daa sar ba sarale. Maam Saliou daal di sëgg ci nopp yi am lu mu ci wax tofli ci. Mu daal ne giriif daal di sedd guy, moo nañ ma woon mbooloo mi yëpp. Ñu woo waa kër gi, mu ne leen lu mujj tey sama mag bi ko kenn deeti, kooko soxla da nga taxaw fële wax mayatuma kenn di ko dee, dégg ngeen ma? Ñu ne waa, mu daal di dellu këram. Loolu ak jaxasoo la, ak bëggante la, ak bokkoo la. Soxna Bousso Ndiaye am na ci waa këram ni ku ma nett tey rek sëñ Cheikh Abi ne ma Daaru Xafoor de dañ koo xamut, waaye ñun de teraanga ji ñu yor di ci faj suñu aajo, baytin bii ñu yor ba ku ñu tooñ ñu duma la ci sëñ Saliou lañ ko jële. Xam nga soxna Bousso ak sëñ Ousmane ak sëñ Mon Ndiaye Astu ak sëñ Abdourahim ci maam Saliou lañ nekkoon. Sëñ Talla Ndiaye nettali na ma ne sëñ Ousmane baayam wax na ko bi mu fiy jóge de ko jaaro bii ma takk de sama nijaay sëñ Saliou Fall ma ko jox, waaye nee ma li fekk tekki woo ko doo faatu, li fekk tekki woo ko doo faatu. Neen daal di tekk jaaro bi am ko ko jox ci njaboot gi, ne ko dig bi jot na. Ki ma wax loolu nee na ginnaaw sëñ Ousmane da leen jaaro ba réer mu ne duñ koo gis, waaye nee na sëñ Ousmane moo ne ko jaaro bi sëñ sama nijaay ma ko jox sëñ Saliou, nee na ma de fii yaa ngi koy takki doo faatu. Loolee nag ginnaaw bi nga xamee ne dogalub Yàlla jàll na, tawfeexi Sëñ Tuubaa jàll ak njàmbaare leen ko may, ndax it dañoo xamoon ne Sëñ Tuubaa suñ borom da ko waajale nu ne mu doon géej goo xam ne loo fi indi rek mën na la koo duyal. Ñu fexe ba ñoom seeni bagaan yemuñ ci, waaye paan yaa kopp yi lépp lañ ko yóbbaale day duy ba feesal. Loolee nag moo waral bi nga xamante ne ni dikk na ci ku tedd ki, ki tedd ki bi mu noppee ci moom daf koo boole ak Cheikh Ibrahima Sarr. Maa ngi leen di bàyyiloo xel ne keppaaruk Sëñ Tuubaa ka képp ku fa daan sëlmoo, ku fa daan yewwoo, ku dul Sëñ Tuubaa mën nga ko yilif. Ku dul Sëñ Tuubaa rek ci gaa yi Sëñ Tuubaa yi mën nañ laa yilif. Moo xam kum mën a doon ci ñu toppoon Sëñ Tuubaa, Bu Sëñ Tuubaa ne sefet mën ngaa doon xutbub jamono. Sëñ Mouhamadul Mamoun Sarr, maa ngi ñaan suñ borom dolli ko wér ak kattan, moo ma nettali loolu. Moo ne ma bis bi ñu jógee ci sëñ bu mag bi jëm Njaañ ci ay bokkam, bañuñ ko ne du bañ deretam, waaye lim indi lañ xamul. Sëñ Tuubaa mi nga xam ne dara ump ko nag, da ko boole ak sëñ Saliou Fall. La bokki maam Cheikh Ibra daan jiiñ maam Cheikh Ibra mooy kee Bamba ji na kee itam luuna. Biñ dikkee Njaañ loolu lañ leen jiiñ ne Ibra Sarr kat daa bawoon boppam bàyyi mbokkam dem liggéey li nit ku ko jëriñu dara. Waaye day mel ne moom bi mu ñëwee daa ànd ko koy liggéeyal te jëriñu ko dara. Te booba gis nañ Cheikh Ibra Sarr ci ker toog yor alxuraan di ko jàng di sancloo sëñ Saliou Fall ab néeg, ne ko nañ ma takkal ab néeg tey tey. Maam Saliou dagg ay gayet wuti xer rabat daaj néeg, waaye néeg ci jamono wala niñ baaxoo gis, baaxoo ñu gis kenn di ko aj. Moo wax sëñ Ibra ne ko lépp noppi na, waaye aj ko ci des. Mu ne ko dugg ci dëkk bi wut ñu la jàppale. Bi mu duggee waa dëkk bi dañ na ko ñun daal ñaar ñu jëmut fenn dimbali leen duñ ko man. Bi mu ñëwee wax ko maam Cheikh Ibra Sarr, mu ne ko waaye néeg bi daa mënta aju, daa mënta ñàkk aju. Maam ki ma nettali ne maam Saliou daa bërënglu néeg bi, nee na bi mu yuuxoo néeg bi ñeenti koñ yëpp jóg ba ci bante ñu sampe ci. Nee na nag ci la leen dëkk bi commencé wër naan Ibra Sarr ak ganam gi, Ibra Sarr ak ganam gi, ñuy tàmbule nag di jébbalu, di xam ne lii daal ndeke du neen. Ci la nag ku tedd ki yónneewaat woolu maam Saliou. Fekk booba maam Saliou, maam Cheikh Ibra Sarr sampal nañ ko kër, jox ko ku ñuy wax soxna Assu Touré, mu indaale fa rakkam ju tudd soxna Aram Touré. Keroog nag bi maam Saliou di dellu ca ku tedd ki, mu gërëmee ko soxna Aram Touré ba mu jox ko, nga xam ne moom moo jur ay taawam di sëñ Modou Saliou mi njëkk doon xalifa, ak soxna Roqee ak sëñ Babacar Fall. Nga loolee li nga xam ne ñoom benn lañ. Li ma wax léegi ca njëlbéen ni dañoo waxtaan doog a ñëw, waaye te ñëwuñ ba tey tey ñuy doog a xamante. Loolu mooy seen biir dëgg-dëgg.
Dañoo waxtaan doog a ñëw de, sëñ Mamour, yéeme dañoo waxtaan doog a ñëw. Sëñ Bada, waaye it maam Saliou amoon ak jaxasoo lool ak mag ñi mu àndaloon si sëriñ bi, ñi mu àndaloon nekk keppaaru Sëriñ Tuubaa. Kuñ si tudd rek da nga naan moom la gën a jaxasoo, rawatina sëñ Ndaam Abdourahmane.
Balaa jotaay bee jeexit ñu waxtaanee ni mu doon jëriñe lu mel ne wàllum faj.
Si laa bëggoon ñëw sax, ndax dama bëggoon bu ñu noppee ci lii ñëwit si sanc bii di sancub Daaru Xafoor, lu am solo.
Waaw.
Bu ñu noppee sëñ Mamour ñëw nag si, ndax nag nit jóge na fu ne ñëw mu jëriñ la, ndax sunu borom dafa am lenn lum ko waaye jégalu, ndax sañ nañ ko wax bàkkaar fegul, muy di xettali jaam ñi ci wàllub faj ak lépp lu mu
Fànn yëpp rek, ndeysaan, fànn yëpp rek.
Waaw, loolu de moom lu wér la. Xam naa ni dañ koy tàmbalee ci lu mel ne sancub Daaru Xafoor, ndax sanc bi mën nañoo wax ne sax bi nga xamee ni Serigne Saliou gis na leer googu mu gis ci Daaru Xafoor, ndax barab boobu barab la boo xam ne fu Sëñ Tuubaa daan noote la, fu mu jaar la, jaar na fa ba bàyyi fay jeexit. Leer googu nag jolli woon na ba bari na ci mag ñi ñoo xam ne dañoo gisoon leer googu di ko wër. Wax nañu maam Cheikh sax dafa wax ni bi fa maam Saliou sancee dañu Saliou sama rakk ji de gis bi daa xóot, daal ne leer gii de ñu bari ci mag ñi moom lañ gisoon ci nun, waaye ku ko ci dëgmal daal dina la gëlëmal wan la leneen ba nga jàppe ko leneen, moom mu ñëw jël ko. Bi mu ko tàggoo sëriñ bi nag ne ko damaa gis barab boo xam ne daal dëkku na, Sëriñ Tuubaa jox ko ci digal. Bi mu ñëwee ba gor ko bañ mën koo dëkkee, ci la dellu Sëriñ Tuubaa. Loolu 1919 la. Xam naa dañ ciy profité sax di leeral ne maanaam mooy ren jii mooy centenaire u gorub Daaru Xafoor. Xaj na nag dëkke gi moom ñi ngi naan 21 20 21, waaye nag gor bi moom 1919 la. Kon day mel ni ab xarnu la fi mu toll nii ci ren jii.
Màggal gi de kéemaan la ren.
Kon loolu na ci ñëpp bàyyi xel. Bi mu ko goree nag ba mën ko dëkke la ñëw ci sëriñ bi wax ko ko ci njaarim. Sëñ bi wax ko ne ko ma yabal fa sëñ Masamba ak sëñ Daam Abdourahmane Lo, neen dem leen ci dëkkub Saliou Fall boobu ngeen wutal ko aw tur. Bi ñu ñëwee kii ne xunaa daaru, kii ne alxafuru rahim, nga xam seen ñaari tur yooyu, kii lii de ak daaru la, lii ne maanaam kii ne xafuur, ñu boole ñaar yooyu tudde ko dëkk bi, nga xam ne sëñ Masamba ak sëñ Daam Abdourahmane Lo ñoo tudd Daaru Xafoor. Sëñ Saliou nag nekk fa ci njariñ yi nga wax, ku ko fa fekkut nag amut. Mboolem njabootu sëñ Tuubaa gi ak mag ñi, Baye Birane Baye dara wax naa ku fi ñëwut bëccëg ñu di la gis raam nga ñëw fi guddi, waaye ku ko fa fekkut amul. Sëñ Abdou Khadir ba mu fa mujjee jëm Dendé doon gane ji sëñ Mamour Dendé, ne dafa jaar ci bayti bi, bi mu siyaar yi génn taxaw daal ne ah fu naqaree xam, daal ne lii de ci këri àjjana yi la, daal ne fii de ci àjjana la, këri àjjana yi ñu ngi nii wër ko, daal ne waaye ak a naqaree xam. Ba mu demee mujj na mbooloo mi noonu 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 lañ fay dikki. Doomi sëñ Tuubaa yi noonu lañ fa daan ñëwee. Sëñ Abdou Lahad mii dafa daan ñëw, Sëriñ ñoom ñëpp ba ci sëñ Saliou nag moom mel ni mbir la woon. Foofu sax nag tey dinaa ci leeral loo xam ni njariñ rek laa ci jublu, ku nekk nag ak na nga xam ne noonu nga koy dégg. Ndax nit ñi dañuy aadawoo di wax ne Serigne Touba doomam yëpp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam leen tudde. Te loolu man maa ngi jàpp ne ñi koy wax ñi ngi ko teg ci waxi Sëriñ Abdou Lahat laa jàpp ne dañ ko desee dégg. Ndax lim naan di wax maxat mahabatiyal muxtaaru sayidina hubbil maxaniya wal ahlina wal walada di sëriñ bi bind, maanaam sama bëgg rasulillah alayhi salaatu wasalaam dafa effacé ci man sama bëggukaay, may bëgg ay njénne wala ay doom wala lan. Bay wax ne kooku de koo xam ne koo jur tudde ko ko. Sëñ Abdou Lahat loolu wax daan ne ba mu taawloo Cheikh Mouhamadul Moustapha moom la ko tudde, ne ka ca topp di Cheikh Mouhamadul Fadal moom la ko tudde, ka ca topp di Cheikh Mouhamadul Amin Baara moom la ko tudde, ne ka ca topp di Cheikh Mouhamadul Bachir moom la ko tudde. Daan ne kon nag koo xam ne koo jur tudde ko, kon loolu defe naa ak bari lay wane. Waaye bu fekkoon ñëpp la ko tudde danaan man mii di wax ak yéen moom la ma tudde. Foofu nag ñu am lu ñu fiy leeral ci diggante Sëñ Saliou Mbacké ak Serigne Saliou Fall, ndax ñun sunu waajur day moo ñu wax nañu moom Serigne Saliou Mbacké Sëñ Touba maam Saliou Fall la ko tudde. Loolu nag danañ ci indi ñaari firnde. Benn bi mooy ku ñu wax Baye Mahmoud Guèye, taalibeeb Sëñ Saliou Mbacké la. Man xamoon naa ko, maak ay doomam ñoo bokkoon nekk Xelkom, ku ñuy wax Cheikh Guèye ak Mbaye Guèye. Baye Mahmoud moom ku jege woon Sëñ Saliou la. Sama baay muy sëñ Daam Saliou dafa toog ci sëriñ bi ak taalibeem bu ñuy wax Talla Diallo. Baye Mahmoud moomu toog, sëñ Saliou toog. Nee na Baye Mahmoud ne ko ah man de sëñ bi xanaa ba may ànd ak yow Daaru Xafoor di la sant ngay seeti sëñ Saliou Fall bàyyib sëñ Daam mi, xanaa moom nga fa doon jëli. Ne sëñ Saliou ne teg ne ko moom booba de am na ci ngan nga de sonn na ci lool, am na ci yoon woo xam ne lu ne defal na ko na la ko ci teraanga, waaye ba ngay dem de dafa wax ne nañ ma indil addiye ju ma jox sama doomi sëriñ ji mu ma tudde, ndax saxaar gi daa ñëwagul. Te bi Baye Mahmoud di wax loolu sëñ Saliou ngi toog te dindiwut wax ja. Bi mu waxee loolu mu ne ko kat am na taalibeem bu sant Mbeng, kooku ci mooy Iddi Mbeng, ci njabootuk maam Bamba Mbeng la, nga xam ne maam Saliou ci mag ñi àndoon ak moom tam yabaloon leen bàyyi ca ginnaaw Sadio ñu dëkk fa. Ñoo ngi profité ci loolu di leen nuyu ñoom ñëpp waa ahlu Mbengeen gépp, te di leen soññ ci bis bi ñu dëgmal. Nee na mu ne ko keroog de ku ñuy wax ku sant Mbeng moo ko jox fasu kéemaane mu jox la ko. Sama baay nee na sëñ Dame Saliou nee na sëñ bi ne tekk ba mu yàgg ma waaw moom de ngan nga de noonu la, loolu de noonu la demee, sa baay de sonn na ca ngan nga loolu. Damaa defe ne nag su fekkoon wérut baat boobu kon sëñ bi la koy weddi, te it weddiwu ko. Te man sëñ Saliou ma yar, gis naa ni xamoon na darajey kàllaamam fi mu toll ba képp ku ko mas di jottali sax boo ca juumee mun la waxuma loolu. Kon bu toogee di wax loolu te sëñ bi dindiwu ko, dama koy saxal man. Beneen ba ca dolliku, mas nañuy def ab daayira boo xam ne turandooy sëñ Saliou Fall la. Ku ñu maam Gonda Ndiaye moom maam Abdou Awa Ndiaye, ñoo ngi koy nuyu di siyaare njabootu maam Abdou Awa Ndiaye gépp. Dafa bokkoon ca ña àndoon doon dox loolu, ndax moom ci turandoo yi la, ak maam Gonda Ndiaye mi nga xam ni mooy moom sëñ Ousmane moom sëñ Daaru Assane Ndiaye, moom it ñu ngi koy siyaare bu baax. Nee ñu keroog bi ñu ñëwee toog ci sëñ bi ànd ak Baye Ndam, maam Gonda moomu jël carnet bu ñu yoroon ne ko dañ ciy def turandoo yi sëñ Saliou yi, maam Saliou Fall. Nee na sëñ Saliou Mbacke moo jël big ba ak carnet ba bind ca turam, jël ñaari kayitu junni kepp ko ci, daal ne man de sikku ma ne sëñ Saliou Fall. Waaw, kon loolu dana jaaxal ñu bari li boo nee sëñ Saliou Fall waaye nii la tëddee. Te man li ma gëmit mooy loolu dama ko gëm man. Damaa gëm ni lu wér la, ndax su wérutoon sëriñ bi la te ña ko wax fekke ko tamit la ñu wax gëm naa ko. Waaw, kon digganteem ak sëñ Saliou Fall moom ak sëñ Saliou Mbacke moom leneen la woon. Ne dama ciy am sax lu ma ci jël, ndax Baye Mahmoud nee na bi mu ko waxee loolu, sëñ Saliou da ko wax sama baay ne ko waaw loolu de noonu la demee, sa baay de sonnoon na ca ngan ga, daa ne ko sa mag ju ñuy wax sëñ Modou Anta Fall de moo fa newoon. Ne daal na ko yow nag damaa xamut booba. Ne sëñ bi nee na ma ne ko man kay Mbàkke booba xamuñu ndax danaa amum déet. Lii sëriñ bi moo ma ko waxoon, te lam ma wax lu ma gëm la. Dafa fekk ni nag jamono moom loo wax rek ak kenn ku nekk nam koy jàpp. Waaye sëriñ bi moom bu dee tam digganteem moom maam Saliou ak mag ñi, comme ni nga dikkee ci sëñ Daam Abdourahmane loo kenn la ci ñooñu. Waaye sëñ Mor Kumba Kan ku jaxasoo woon ak maam Saliou la. Sëñ Daaru Assane Ndiaye tudde na ko sax doom, moom la tudde sëñ Assane Awa Jaxate, moom la ko tudde. Sëñ Adama Guèye noonu la meloon ak maam Saliou ba tudde na ko doom. Sëñ Adama Guèye mi nga xam ne mooy waajuru sëñ Ablaye Yaqin mi nga xam ne moom la fi bàyyi ci góor, moom la ko tudde. Maam Cheikh Ibrahima Sarr Jasaaka moomu sëñ Bay doon wax tudde na ko doom. Kon te yaakaar naa aw tur képp koo koy tudde rek relation moo ko bu rafet moo ko waral. Kon seqoon naa ak ñoom la. Sëñ Daam Abdourahmane Lo nag moom da cee nekkoon leneen moom, ndax wax nañu fu mas a tasante ak maam Saliou Dañuy roofoo te bu ñuy dem kenn ku ne sa dalli morom ngay sol. Wax nañ ne tur wi bu koy tuddee dafa ñëw ci kër gi fekk soxna su am gone. Sëñ maam sëñ Ndaam tudd ko, tudde ko boppam. Nañu maam Saliou ne ko mii day du sa mos, ndax mii day dem. Daan ne ko te mi nga moom am lu mu ko ca wax. Ginnaaw bi nag la maam Saa si Mbuuj mii ngay wax, nga xam ne kenn la ci ni ko sëñ Maamun waxe, soxna yi nga xam ne dañoo dëkku Cheikh Ibra Fall day dëkkoo woon te mujj ci loxoy maam Saliou. Ginnaaw bi la am bàyyi ndaam Saliou mi mu tël ko tudde ko ko ne ko mii mooy sa mos. Kon diggante sëñ Saliou moom ak mag ñi moom jaxasoo gi moom kéemaane woon na lool. Leneen li ci dolli ko tam tey lu mat a xam mooy njariñ li nga xam ne Serigne Saliou Fall amaloon na ko nit ñi saahiriyan, féete leen fa. Ndax ci jamono bii jàpp naa ne ñi kenn ëpput ab taxawaay ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu kër docteur di faj. Ndax nit ku teqali ko sagoom, yaramam wérut, nga delloo ko ci sagoom, saafara aw yaramam, loolu moom yaakaar naa lu ko gën a màgg ci société bi amul. Foofu nag daan na ci def loo xam ne àgg na ci gouverneur bi nekkoon Diourbel sax dafa ñëw ba Daaru Xafoor ne ko dañ lay defal benn décoration boo xam ne Daaru Xafoor 3 kilomètres ci côté yëpp dañ la koy defal titre foncier. Ndax gis nañ ni fii daal ñi fiy ñëw tey jaaxle ak train bi li mu fi wàcce ci mbooloo, te ku ñëw aajoom faju, loolu ñun dañ la koy njukkale, te loolu ab tubaab a ko def. Mu ne ko nag loolu man dama fee ñëw fekk ñu fi dëkk, kon bu ñu fi dëkkee ma ñëw dëkk ak ñoom xataluñ ma, ñu dem ba jëmmi jamono ma def nii day mel ne damaa dem ba am fi yaatu xatal leen. Ci la tubaab bi dellu dem indil ko ay sàqi weñ, ne ko kon daara yi wër sa dëkk bi li ñuy bay lépp lii am na sécurité boo xam ne loo ci denc dara du ci ayib. Sàqi weñ yooyu maam Saliou jëlaat ko yotaat ko sëñ Fallu Mbàkke. Ba fi mu ne nii boo demee Daaru Xafoor ñu wan la ne lii ci la bokk, lii ci la bokk, ma nga fa. Mu defoon fa tam teenam boobu nga xam ni da ko faa sam, da ko faa bënn, te wax ni maanaam li mu mën a saafara li ma ci Serigne Touba defal la wax amut ku ko am. Daan ne ndax guddi tam xarit gu ne de sama borom may na ma teen bii day xëttaloo ak sam-sam. Daan ne dox ci sama suuf si naan ci sama ndox mi nag lu mënta saafara amut. Looloot kon bu ñuy wax njariñul sëñ Saliou Fall danañ ko wax. Dañ fa daan indi ay nit ñoo xam ne nu ne la ñuy mel, waaye ku ñëw rek danaan nañ ko bàyyi nay lekk ci dund bi di dox ci suuf si naan ci teen bi. Diir bu gàtt rek mu delluwaat ca na nga xam ne la bëgg a mel. Waaw, te ku tubaab bi nag demoon na ni mu nemoon, ni mu noonoo woon lislaam ak ñooñ lislaam, te sëñ Saliou kenn jiitu ko ci ñooñ lislaam. Su demee maanaam ba taxawoo la noonu di la seereel yooyu kàddu, dafay fekk ne maanaam sa njariñ yaatu na te matale loolu. Loolu moom wax dëgg Yàlla moom yaatu woon na yaatu goo xam ne maanaam buñ ci duggee sax dana sori lool.
Macha Allah, macha Allah. Xanaa di fàttali mbokk yi seetaan ni sëñ Mamour, Daaru Xafoor, bu fekkee da ngaa jógee sow, maanaam fii ci Ndakaaru, Thiès ak li ni mel, maanaam laataa ngaa dugg Ngaabu moo lay féete sa loxo càmmoñ. Bu fekkee da ngaa jógee Touba it, boo génnee Ngaabu moom nga si teg suñu juumul moo lay féete Boo la rombee Dala.
Boo rombee Dala.
Waaw, boo rombee Dala moo lay féete kon sa loxo ndeyjoor bu dee da ngaa jógee Touba. Diggam ak Touba nag xam naa ni bu bëree ba bëri ci ay warul mat 30 kilomètre.
Déedéet, 10 kilomètre ak juróom-ñaar rek.
10 kilomètre ak juróom-ñaar, 17 kilomètres digganteem ak Touba. Mooy dëkk bi ñuy romb rek si kaw tali bi bu fekkee da ngaa jaar si route nationale bi. Daaru Xafoor ci penc mi noonu, penc mu taaru mi, macha Allah. Te baati na lool ni mu ko waxee sëñ Mamour, ndax sëñ bi dugg na si léegi sëñ Bada, mooy njëriñ li nga xamante ne lamboo woon na ko sëñ Mamour ak mbooleem ñi nga xamante ne ñooy doomu aadama yi ak sax ñu dul doomu aadama, ndax nag moom njëriñ kese la woon daal. Fi mu bëgg a dugg mooy ci wàllu maanaam li ko leneen li ko suñu borom dénkoon ci wàllu paj meeg yooyu nga xamante ne sëñ bi wax na ko, ku nekk fekk na ko Daaru Xafoor.
Ndeysaan.
Mu faj sa aajo.
Sëñ Saliou Fall, Sëñ Tuubaa daa am lu ne, kenn ku ne mu am lum la féetale. Sëñ Saliou nag gopp bi mu yoroon, waar bi mu doon bay ci waaru sëñ bi mooy ñi jagadi jagadik yaram ak ñi jagadi jagadi xol. Suñ borom defaloon ko tawfeex yi, moo daa wax ne jàngoro rëyut fi moom, lu jàngoro rëy rëy boo ko indee ci moom foofa la yem. Nga xam ne ba fi mu toll nii
ñi seen xel dem sax dañ daan ñëw dellu si waat normal.
Jàngoro yi yaram moo am yaakaar naa ak jàngoro yi xol ak jàngoro yi xel. Ñetti jàngoro yooyu dañoo nuroo waaye bokkuñu.
Dëgg la.
Jàngoro yi yaram mooy fuy metti ci nit. Jàngoro yi xol loolu moom tawati ruux la, mooy ko sàggan wala ku yàqu. Jàngoro yi xel nag mooy koo xam ne andut ak sagoom. Sëñ Saliou nag suñ borom daa defoon tawfeex yi muy faj ñetti yëpp. Waxoon ne suñ borom defal na ma ci, may na ma ci xam-xam loo xam ne Mënatumaa dox ci àll bi ndax garab gu ma romb nga xamal ma li ngay faj, garab gu ma romb nga ne ma maay faj nangam, maay def nangam, maay def nangam. Dara wax na téere yi sax mënatuma koo ubbi ndax du ma romb lu ma waxul la muy jariñ. Ak mu jëm sëñ bu mag bi yabal na fa sëñ mat dem mu ñëw Daarul Xafoor, dana ko demal ci Saalihu mu wax la nga bind, ndax yow bindkat nga tamam xamkat la. Loolu moo indi téere bi ñuy wax istisna wax ni docteur, nga xam ne mboolem fajkati cosaan yi moom la ñuy jëfandikoo. Fi ne bu fekkoon ne am na lu ñu war a fay te ci asan lañ ko war a Daaru Xafoor. Waaw, ñoom ñoo tax ñoom ñëpp koo gis muy faj cosaan, téere bi ñuy wax istisna wax ni docteur mi ngi ci sa gaal.
Te téere boobu xanaa yaatu na fi ne.
Mooy fajkati cosaan yëpp rek, ñoom ñëpp ko am ci seen gaal, ku ko wane ku ko wanewul. Loolu nag Sëriñ Saliou Fall moo ko wax sëñ mat dem mu bind ko. Loolu moom ay firnde yu wóor laa ci am. Li nga xamante ne nii nag moom la sëñ bii wax ci ne daana faj. Loolu moom dafa am yoo xam ne du neex a wax, waaye du neex a wane.
Dëgg la.
Waaye bataaxelub kilifa gune teg naa ci sama gët yi muy jàmbat sëñ Saliou jàngoro. Kenn ku ne Cheikh Mouhamadul Mansour mi nga xam ne mooy wajuru sëñ Mbay Sy Mansour mi fi ne, yàlla na suñ borom woyofal ko am yanam, gis naa fa bataaxal boo xam ne ab taalibe bi la fa yabaloon ca sëñ Modou Saliou di sàkku saafara ci moom, te kooku jàngoro xel la fa indi woon, ak ñu baree baree bare ñu mel ne moom.
Ak ñu mel ni moom, ak ñu mel ni moom.
Loolee nag moo lay xamal ne mag ñi baax rek a nekkoon ci ñoom, waaye rek a nekkoon ci ñoom.
Dëgg la.
Nga sëñ Saliou ak sëñ Modou Saliou taawam bi fi nekkoon, nga xam ne ñoom ñoo bokkoon lu ñuy yëngu muy delloosi, fekk ko dem ñu delloosi ko. Dañ daa wax ne seenu weexal woyefutoon, waaye bu dee ñu tedd ñooñu kii mën la ki mën a tudd, bu boobaa sab kaase rek nga fay indi mu defal la la nga bëgg. Loolu nag tawfeex la. Bu boobaa da ngay bind wax ne sëñ boo ñëwee danaan la lii kaaseb sëñ Mandumbe la, te téere bi sëñ Mandumbe fi daan yabal nga xam ne signature sëñ Mandumbe cay nekk, ba mujj signature sëñ Modou Xaban ngay indi, ñu ne diw daa jagadi, wér a dégg yaram wala wér a dégg xel, nga xam ne da lay defar ba nga mel na la neex, nga xam ne booy ñëw dañ lay indi, waaye booy dem da yaay yóbbu sa bopp.
Li ci des sëñ Bay, bisu màggal gi sëñ Mamour la ñuy joxe ndaje, ndax waxtu yi moom day am solo ba nga xam ne xam nga waxtaan ci xam-xam.
Moom daa mel ne sëñ Bada amoon na lu bëggoon tamit sëñ Dame Saliou.
Macha allah, wax dëgg yàlla waxtaan ci xam-xam de xanaa kon si ab minute rek bu dee sañ nañ ko loolu de day gàtt loolu, waaye nag moom waaw di ziar bu baax a baax nag soxna Maguette Fall,
Waaye daa mel ne jotaay bi waaw daa mel ne moom kay fi nekk day dem rek nekk daa
Ndeysaan sëñ sama bàjjen mo sëñ Cheikh Fall yàlla boor, ndeysaan
soxna Maguette Fall, waaw, sëñ Cheikh Fall di sunu lépp, nu koy ziar bu baax a baax a baax, moom léppam Daaru Xafoor la, nu ngi koy ziar bu baax wax dëgg yàlla, di woo ñëpp si màggal gi kon ni ko
ndeysaan
Tubarkalla.
dimanche 21 avril incha allah bii ñu dëgmal 2019.
ndeysaan ndeysaan tabaraka
Sëñ Bada, xanaa kon de foofu de la ñuy tàggoo rek.
Sëñ Ba waaw, mun da xam naa ne sëñ Daam nañ koy leeral léegi rek mooy ki fi mujj ci doom yu góor yi nga xam ne sëñ Saliou bàyyi na leen.
Di fàttali ni sëñ Ndaam xam naa da si ubbi nii rek buntu, waaye dinañ ko wutal jotaay spécial
Spécial waaw
ndeysaan.
ci waxtaane ko ndax mat na ko lool incha allah bu soobee waaw,
Waaw tabaraka, xam naa loolu mooy gën a baax sax moom, ndax sëñ daam jëfam rëy na rëy goo xam ne moom yaakaar naa
waaw, mu ne su ko tënk ci ay
ndax bëggoon nañ si dugg waaye xajul si jotaay, waaye loolu moom wax nañ ko fii
xëjul ci ay ñaari minute ak benn minute. Tabaraka
waaw waaw
ñëpp dégg ko, dinañ ko wutal jotaay spécial goo xëy ni moom dafa mat a waxtaane te
boo xam ne dana ci fàtt
waaw ndeysaan, njabootu maam Saliou gépp rek.
waxtaane ko mooy waxtaane njabootu maam Saliou gépp.
xanaa luñ ci sëñ bi fàttali rek nga xam moo doon tàggoo bi.
Waaw, mu ngoog.
Waaw sëñ bi dama xam naa ni nga ko waxee rek, xam naa day mel ni moom buñ ci dee leeral, xam naa ni daal mooy doomi Serigne Saliou Fall ji fi mujj rek, ndax ku ne xam na ne Cheikh Ibra Fall li nga xam ne Serigne Touba suñu borom dafa dogal juróomi doomam ñoo toog xalifa. Maam Cheikh Ibra Fall juróomi doomam a toog xalifa, maam Saliou juróomi doomam a toog xalifa, tàmbali ci sët yi. Baye Ndaam mii ci mujj nag moom ni nga ko waxee rek yow leeral nga ko, mooy doomi maam Saliou Fall dim caatam ak maam Saasi Mbodj. Maam Saasi Mbodj waaye juróom woowu nag ma nga bàyyi ko woon ca Siin ni nga ko waxee, ñëw ànd ak ndeyam maam Kumba Bale Njaay, ñu ñëw jox seen bopp sëñ Touba ak mbooloo mu bari. Sëñ Touba booy leen ak soxna Fat Jaxate waajur sëñ Saliou Mbàkke moo fa nekk fa ab diir. Ci la sëñ Touba jëlee ab bataaxal bind ko jox ko sëñ Malick Ndiaye, yónni ko ci Cheikh Ibra Fall. Xamal lam ca bindit mooy Saasi Mbodj moom fas naa ko sa soxna la, dénk naa la ko nanga ko yor. Mu ne ci ay loxoom ba am fa ni nga ko waxee ñeenti leer yooyu mu fa am, muy soxna Xadi mu mag, Xadi mu ndaw, Aminta ak soxna Raxmatu. Waaye ku ci ñëw dem, wax nañ ne ba maam Cheikh wax sax ne soxna si ma sëñ Bamba jox ni bëggoon na ma am ak moom doom ju góor ju fi toog, da caa teg sax ne joo xam ne bu ëllëgee mooy ram waa Siin. Nee na maam Saliou ne ko di nga ko am waaye maay doon waajuram. Waaw, kon loolu bokk na ci li sababoon diggante sëñ Saliou Mbacke, ndax sëñ Saliou Mbacke moo ko wax sëñ bi ne ko sama diggante yow daa yàgg, ndax wax nañ ne bi soxna si ñëwee soxna si la ko sëñ bi boole lool. Loolu tam ci lañ demee ba kalaame ko noonu nga ko waxee ci tribunal bu Gosaas ngir wax ko ne ko da ngay yàq askan wi. Waaye nag sëñ moom lépp lu newoon ci moom rek lu sëñ Mortala moo ko def ci moom. Wax naa lu doom di def ci waajur rek, lu waajur def ci doom rek, sa bàyyi sëñ Mortala moo ko def ci man.
Moo ma ko wax, moo ma ko wax.
Waaw, loolu wax na la ko bis nga toog. Waaw.
Xam naa ne moom day mel ni sëñ Daam Saliou moom maanaam xam naa du xaj ci diggante bii daal. Day mel ni daal dañuy ñun daal ñi ngi ñaan daal sunu borom mu dolli ko ay ngërëm ak leer. Di profité nag di woo ñëpp ci màggal gi nga xam ne moom lañ dëgmal. Képp koo xam ne daal ab julit nga, rawatina mbokki murid yi, ñi ngi lay woo ci bis bii nga xam ni am na sëriñ bi, sëriñ Assane mi fi nekk tey di xalifa sëriñ Saliou Fall, da ci am na ci ndigalul sëñ Muntaxa mi fii sëriñ Touba, te muy màggalam gi njëkk. Kon mi ngi ciy woo bokk yëpp, mboolem njabootug maam Cheikh Ibra Fall, mboolem njabootug maam Saliou, te mooy genn njaboot.
Man di fàttali ne dimanche incha allah.
Waaw, dimanche bi ñu dëgmal la, di doon 15 ci weeru baraxlu, tombeeg le 21 avril. Kon képp koo xam ne daal da ngaa bokk ci kër gi ak noo ci bokke, muy waa Badji, di waa kër Maam Makhoudia Mbeng, waa kër Maam Masayer Lo, waa Tawa Fall, waa Ndiireen, ko mu mën a doon daal, ak waa kër sëñ Tayba Ñang gi nga xam ni kenn ku ne xam na ni ñu demee ci kër gi, waa kër sëñ Codé Fall, ñëpp daal ñu ngi leen ci woo. Mboolem buntu kër yi nga xam nag ñu ngi ci biir kër maam Saliou, dale ko ci kër sëñ Modou Saliou ba ci kër sëñ Dame Saliou, bàyyiwuñu kenn. Di siyaare nag ñi nga xam ne ñoom lañu àndal ñu teew ci jotaay bi, sëñ Bada Fall mi ngi nii, moom sëñ Abdou Ndakaaru, sëñ Mor Ñang, sëñ Waaw, ñoom ñëpp, sëñ Fallou Ndiaye ñi ngi nii, sëñ Papa Gueye, sëñ Ali Diagne, sëñ Codé Lo, njabootu maam Massayer Lo gi ñu ngi nii toog, ñoom ñëpp ànd ak ñun ci jotaay bi.
xarit sëñ wëllëre.
Kon ñoo ngi leen di siyaare ñoom ñëpp. Tey soññee daal ci bis boobu daal, di wax daal képp koo xam teew nga ci daal, Serigne Saliou mi nga xam ne moo doon fajkatub aajo bi, yàlla na faj sa aajo. Te am nañ ci rafet njort bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaw, santaat bu baax a baax, di ziar sëñ Bada, jërëjëf, di la ziaraat bu baax, di ñaan sa borom defal la ndam ak yàgg ci barke Cheikh Saliou Mbacké mi nga xam ne mooy sa lépp, moom la sëñ bi yëkkati woon jox la ko. Macha allah, xam-xam bi rafet Lay ziaraat bu baax a baax, di leen jaajëfal bu baax a baax, di ziaraat bu baax sunu sëriñ, sunu xarit.
na rafet na lool sax.
Waa bitim réew itam ñi ngi soñ ñëpp. Lu mel ne soxna Oumy Fall mu sëñ bi ñu nekk Amérique, soxna Wali ñoom ñi ci Italie, ñoom sëñ Saliou Ndiaye mi jiite daayira ita fédération Italie, sëñ Ngouda Fall, bàyyiwuñu ci kenn, Ablaye Mbaxaan Ndiaye, bàyyiwuñu kenn daal.
Soxna Khady Cissé Allemagne.
Soxna Khady, ñoom ñëpp daal ñu ngi leen soñ ci liggéey bi.
Waaw, soxna Adama Seck Belgique.
Waaw, soxna Adama moom di wëllërew sëñ bi di léppam.
Gueye moom tam moo sëñ Moussa Abdou Khadir, moom it ku bëgg Daaru Xafoor, bëgg sëñ Dam, ñëw na ba foofu.
Waaw, ñëw na fa.
Tubaarkàlla, di ziar baax sëñ Bada Di la ñaanal baax sama borom dafa la yàgg ak wér.
ñëpp.
Moom kuy topp jotaay bi la, daanaka benn jotaay du ko rëcc. Doomu sëñ Abdou Fall moom sëñ Saliou Fall, sëñ Abdou Ndakaaru.
Commission bi nga xam ñoom la sëñ bi taxawal tam ci màggalu Daaru Xafoor te sëñ Fallou Fall jiite ko, muy jëwrinam, ñoom sëñ Omar, ñoom ñëpp ñu ngi sëñ Jéeri Waadaan Sugu, sëñ Sugu di suñu jarbaat, bokk ci waa kër sëñ Jéeri Waadaan, ñoom it seen taxawaay ci liggéey bi rafet na lool. Ñu ngi sant ñëpp daal, di gërëm ñëpp.
Jërëjëf, alhamdulilah, di leen jaajëfal bu baax a baax.
Sëñ Omar Baye Fall, ñoom ñëpp waa communication.
Jërëjëf sëñ
Sant bu baax a baax, mi ngi sant bu baax, di sant sëñ Aliou, di la sant yow mi itam, di sant Seydina Aliou Fall male. Mi ngi nuyu bu baax sama rakk jële sëñ Modou Kala, nga xam ne bi bis bi jub see def na fi ab bis bu am solo, waajale ko bésu màggal gi, ànd ko ak ay mbokkam, sëñ Modou Fall général, sëñ Moustapha, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant, di ñaanaat bu baax sëñ Asan mii suñ borom wayafalal ko yan bi, ñaan sama kilifa, sama lépp, sëñ Modou Fall wañ, suñ borom yàggal ko fi loolu te wéral ko, ak mboolem soxna yi rek. Xëy na bu ñu tuddee soxna Ngoone ak soxna Xadi dana yóbbaale ñëpp. Ñu ngi sant bu baax daal, ñu ngi séntu ñëpp nag Daarul Xafoor, di ñaan nag la fa newoon moom ma nga fa, ku ci bëgg na nga jaari ñëw, suñ borom defal la ci lu kawe sa njort.
Santaat nañ bu baax a baax, wax dëgg yàlla, si jotaay bi nga xam ne moom lañ jagleeloon maam Saliou Fall. Waaw,
jëwri ni sëñ bi fi nekk moom itam teew si na te ànd ak sëñ bi ñaa ngi leen sant bu baax a baax.
Jërëjëfati. Sant mboolem mbokk yi nga xamante ne ñu ngi doon teewlu jotaay bi. Man sëñ Mamour, li ma bëgg a daanele mooy wane ni sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra kenn xamul lu ñu doon. Ndax gis nga sëñ Tuubaa fi ko maam Thierno Birahim Mbacké féete, maam Saliou Fall fi mu féete Cheikh Ibra, gis nga ñoom ñaar ñu bokk benn bés ni fu Chaban, kii nekk Daarul Muxti, kii nekk Daaru Xafoor, ñuy taxaw bis bi. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax rek, ñaan suñu borom yóbbu ñu seeg jàmm, di si ziar bu baax a baax ni ma ko waxee woon soxna Maguette Fall, nga xamante ni dafay di suñu jëwriñ, di suñu lépp, wax dëgg yàlla, si liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall bi foofu si HLM Paris, ak mboolem mbokk yi ñu bokkal daara ji. Di si ziar bu baax a baax nag it sëñ Abdou Chakour, ñu ngi koy delloo jotale ay nuyoo.
Ak sëñ Saliou.
Ñu ngi koy ziar bu baax a baax, wax dëgg yàlla, di ziar it sëñ Badara Baro, di ko ziar bu wër a wër moom it si njàmbaaram si màggal geek kër ga.
Soxna
Fall di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Ziar bu baax a baax sëñ Mbaye Diaw Baye Fall, moom ñoo bokk jotaay bi. Jaajëfal bu baax a baax sëriñ Chérif Dabo, sëñ Momar Baye Momar Diagne, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, ziar bu baax a baax. Kon sëriñ Lamine Ndiaye si wàllu réalisation bi, di ziar bu baax nag ki nga xëy ne moom mooy Bàcc Ndiaye maam Xaasim, ñu ngi koy ziar bu baax a baax si rajo bi.
Dame Thioune moo ko doon réalisé. Ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax te di ko wan ni moom kon Jazbul Murid la bokk. Moom Dame Thioune ñu ngi koy ziar bu baax a baax, ziar soxna maam Cheikh Diop bu wër-wër. Di joxe daje incha allah beneen talaata si beneen émission Jazbul Murid. Wa axiru daawaana an alhamdulilahi rabbil alamin. Amin.